Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Kon nag ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax, di leen ziyaare, di wax rek ne lenn ci kàddu yi nga xam ne xëy na mënta ñàkk day bokk ci li ñuy njëkk a yëkkati, mooy wax kem ci mbooloo mi li fi nekk, li nga xam ne moo waral jataayu tey bi. Jataay bi nag weesuwul wala génnut li nga xam ne mooy njariñul Njaañ ak li ko wër. Njariñul Njaañ ak li ko wër nag, ñi ko war a def wala ñi mu war wàññilee ko, génnut ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci biir dëkk bi, waaye it ñoo dëkk biir Njaañ. Kon nag dañuy fàttali mbooloo mi rek ne objectif li nga xam ne moom mooy solo jataay bi mooy ñi nga xam ne moom la ñu daan wax les anciens de rénovation de Njaañ, wala boog lenn ci kuréel gi nga xam ne ñoom ñoo jiite woon association boobu di association pour la rénovation de Njaañ. Ñooñu nag di doomi dëkk bi, doon it ñoo xamante ne ci biir dëkk bi ñu fi cëroo woon cër boo xam ne lépp ngir dundal Njaañ ak li ko wër. Bi ñu doxee nag ba jamono sori, yitey jamono tënk yenn yi, xat-xati jamono it demee noo xamante ne bii ne ñëpp mënuñuy bokk benn jataay, waaye ñëpp mënuñuy bokk di teewandoo ci yenn jataay. Ñu dem ba xam ne am na lenn lu leen rëccoon ci yitte yooyu ñu daan dox, rawatina di ko doxal Njaañ ak li ko wër. Ñu dem ba toogaat waxtaanaat, war a dajewaat fii waxtaane Njaañ ak njariñam, yeesalit ñi nga xamante ne bii ne xëy na mun naa ne ñoo nekkoon ca bopp ba wala it ñoo ko daan doxal. Loolu moo waral jotaay bi ñu toog ak tey, ñu naan ko assemblée générale. Bu ñu waxee assemblée générale nag, maanaam kuréel gi nga xam ne da doon dox, mun naa ne buy dox ci statut wala règlement intérieur bi ñuy tënk ñoom, danañ fexe ba def ca loola loo xam ne moom mooy yeesal li nga xam ne saa su ne moom la jotaay boobu di doxee wala kuréel googu di ko doxee. Looloo tax biñ doxee ba jëmmi jamono ñu ne nag ñoom comme que benn objectif lañ amoon, moom mooy lépp loo xam ne day dundal Njaañ ak lépp loo xam ne day taaral Njaañ, danañ ci def seen kéemtalaay kattan ba seen objectif ñu mën ko atteindre. Loolu njort naa ne moom moo dajale fii tey jataay bii. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi ak foo mën a nekk, ñoo ngi delluwaat di leen ñaan, dellu di leen soññ ngir ñépp mën a ñëw teewe li nga xam ne moom mooy jataay bii. Ndax kat bu fekkente ne bii ne da ngay ndaw ne ci biir dëkk bi, sa ay kilifa, sa ay wayjur, sa ay mag nekkoon ci loo xam ne mooy doxal dëkk bi, wala nekkoon ci loo xam ne dëkk bi rek ko tax a jóg, ngay ndaw ne ca biir dëkk boobu, yaakaar naa ne bu fekkente ne bii ne mag ña dem nañ ba sori wala boog ñu sonn, war nañu am relève. Waaye it war na bu ñu wootee ci dëkk boobu te ngay ndaw nga mën a teew teewaay boo xamante ne bii ne kët da ngay xam ne yow mii sa gox ak sa ñooñ jaral nañu la. Looloo tax nag muy woowaat képp koo xam ne rek yaa ngi dégg rajo bi à travers ma voix, ñuy ñaanaat nga teew ci li nga xamante ne bi ne mooy jataay bi, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Xëy na nag comme ni ma ko waxee barki démb ci groupe WhatsApp yi rek, nee naa leen jataay yu mel nii ñaare nga mën ko woote à temps du yomb, waaye nag képp ku jël message bi rek war nga ko mën a jottali sa morom te xam ne sa bopp ngay defal. Kon nag ñuy woowaat yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ci biir dëkk bi, dëkke biir dëkk bi it, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw. Man nag xëy na comme que damay ndaw, damay gën a woo ndaw ñi ndax ñu teew, ndax damay faral di wax ne li nga xam ne moom la suñu baay yi def wala suñu mag yeeg suñu nijaay yii defaluñ ko seen bopp, ñun ñii lañu koy defal.
Ndax ñoom mun naa ne lenn ci seen wàll wéy na ci yittey jamono. Kon jubbanti ñu rek ak organiser ñu ak teg ñu ci yoon ba li nga xamante ne bi ne mooy pakk yi xew ci jamono ñu mën ci mucc. Loolu mooy li nga xamante ne bi ne loolu mooy seen objectif. Kon nag góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu waay mën a nekk rek te ngay dégg rajo bi, ñi ngi ñaan nga ñëw jege si jataay bi nii te xam ne jataay bii kët moom mooy Njaañ. Ndax ku teew ci mbooloo mii gis lenn ci li nga xam ne moom mooy ñi ñu jàkkaar lool, bu ñu ne laa Njaañ a ngi nii kat te nga dëkk Njaañ di nga xam ne Njaañ a ngi nii. Ndax koñ bu ju nekk wala gox bu ju nekk lenn ci ña nga xamante ne bii ne ñooy kilifa gox boobu wala lenn li nga xamante ne bii ne mooy ci ña waa gox ba yebal teew nañ ci li nga xamante ne bii ne moom mooy jotaay bii. Kon nag waa Njaañ ñi leen di santaat bu baax, dellu di yónnee ngërëm ngir egsi ci yéen, ngir ngeen mën a waajal seen bopp ñëw jëf si ci jotaay bi. Ndax lépp loo xamante ne bii ne Njaañ lay soxal, yaakaar naa ne ku dëkk Njaañ war nga cee def sa kemtalaal kattan. Jotaay bi nag mun naa ne guerre la, waaye guerre bi mooy ban genre guerre? Moom mooy ñëw teewlu déglu li nga xamante ne bii ne moom mooy jëmale sa dëkk kanam ngir nga mën cee def sa kemtalaal kattan ngir mu mën a am réussite. Kon nag ñun suñu dëkk fii nga xam ne mooy jotaay bi, lenn ci suñu ay kilifa dañ cee nekk ci communication, muy suñu wayjur Baye Mbaye Diagne Thioune, waaye aussi sama idole Baye Ibra Diaw Ndiaye aussi daf fee nekk. Kon dañuy jox Baye Mbaye kàddu gi rek mu dollee def li nga xam ne xëy na mooy soññee bi ngir mbooloo mi mën a ñëw jox si, su ko defee ñu yeggale liggéey bi. Bu noppee nag ñu jox suñu Baye Ibra Diaw moom it mu yeesal li nga xam ne xëy na mooy woote bi, ñu doog a mën a tàmbali li nga xam ne mooy liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaye nag fi mu toll nii sama nijaay, góor ñi ëppagul jigéen ñi de Baye Mbaye.
Ñëppay ñëw. Génn si leen, génn si leen, guddi na. Waxoon naa ni Njaañ teeru gan ak teral gan ñoo ci man ku ni de su leen ko jàngal. Waaye mel na ni li nga xam ne woote tey bi yéex ngeen a génn, da ngeen ñëw nag, xam naa ni. Waaye yàkkamti nañu leen nag, ndax kilifa yi ñëw nañu, gan ñi ñëw nañu, ñi leen fi woo ñëw nañu. Ca loolu daawu leen dal. Xam naa ne da ngeen di waaj rek, da ngeen koy waajal. Waaye nag jant bi bu tollee fii day gaaw, timis day daal di bëgg a dëgmal. Ca it yàkkamte nañ ñëpp nag, ndax li ñu leen di doye amal na leen solo. Xam nga Cheikh wax na ko léegi, rénovation de Njaañ, fondateur bu mag boobu, gars yi ñu ngi nii toog. Maanaam i seen mbokk, seen mag, xëy na moom moo xaw a manqué, muy Serigne Adama Ndaw mi nekkoon président ba. Waaye ragal naa ni kenn ya élément yëpp ñoom ñi ngi nii toog. Serigne Mamadou Niang ngi nii, Serigne Bounama Fall ngi nii, seen mag Serigne Mamadou Diop Niang mi ngi nii, Mamadou Aram Ndiaye tubarkalla mi ngi nii toog. Bu ñu tuddee góor gu sell gu tedd googu rek xel yëpp day dem ci moom, wax na dëgg, loolu yàlla na yàgg. Waaye ku gis mbooloo mi teew, xool sunu rakk ju sell ju tedd ji nu gëj a giseel, sunu rakk yi Ndey Jàlloo mi ngi nii toog, moom sunu baay bu sell bu tedd ba, góor ga nga xamante ne bii soo ma saa wax ni ah kii de jar na ko, mu ne négal ba nga jaay njëg, da lay wax négal ba nga jaay. Baye Amadou bu tedd moomee, sunu góor ga nga xam ne référence la. Waaye tubaarkàlla nag kooku mooy Ndey Jàllo, moom maire Faytel Jàllo mu sell mu tedd ma nga xam ne tubaarkàlla la ma daa wax ca maire Penda Baraan, bari nañu yëkkal seen mbagg ci dëkk bi, te maire yooyu ragal nañ la ceeb ba tey. Li ma wax mag ñaa ngi nii toog, ay gone la ñu woon, booba ceeb xew na. Waaye tubaarkàlla sunu ndey ju tedd joo xamante ne bii ah mooy way juru bu naama mii toog, maire Mati Samb, kooku ragal na gaa yi ba tey. Man meeg ñii ñëpp ak sunu yaay mbarka leer na leen, gaa ñaa ngi nii toog, groupe baa ngi nii. Ceeb bu neex la ñu daa togg, ceeb boo xamante ne bii daa baax ci ñun lool, kon dañu koy fàttaliku. Waaye ci biir loolu nag ma
Lu nu bokk nun ñëpp. Ca wolof dafa wax ne lees bokk deesu ko bokk. Bu nu sañoon bala ñoo dugg ci dëgg dëggi waxtaan wi, bu ñëpp teewut it ñëpp teew. Cheikh Thiam wax na ko léegi, mu mel ne yéen xale yi dëkk bi Góor ak jigéen, mag ak ndaw, bu leen dégg ne waa rénovation bu Dakar ñoo ñëw Njaañ ngir di waxtaan, déedéet. Ay doomi Njaañ ñoo ñëw Njaañ di waxtaan ak nun ci lu nu bokk. Mu doon lu yàgg, mag ñi xam ko ci yéen gone yi xamu leen ko woon. Kon suñu demee ba association yi bari lool ci dëkk bi, lépp di defar, waaye nag ndey association yi mooy rénovation de Njaañ mi ngi nii. Olof nag daf ne boo dee kenn, yaa xam góor nga wala jigéen, ngay juru njaboot, dana am diggante boo xam ne duutoo tal lu dul njaboot gi, njaboot gi ñoom tal seen bopp. Waaye soo demee ba njaboot gi mën laa yor ba nga toog nag, da ngay wëlbatiku talaat njaboot gi, ndax booba jot am na. Loolu moo dal rénovation bii fi nekkoon. Dañ ko fondé indi ko Njaañ, di jóge Ndakaaru, di doomi Njaañ yu fi jànge woon ba génn, ku ci nekk am ci loo nekk, waaye ñu boole seeni xam-xam ak seen wërsëg daje si Njaañ. Defe naa bu yéen xale yi bu ngeen génnoon ba mag ñi nettali leen, dana bari loo xam ne yéen a ngi koy gis Njaañ ca xamu leen ko, ci rénovation bu Njaañ moo ko fi def. Ginnaaw loolu nag, bi affaire bi amee ak tekk diggante bi, lu bari feeñaan na fi, def fi lu bari it. Waaye tey nag ci kanam tuut bu ñun ñi ñëwee dana leen nettali benn gént bu Kocc Barma nettaloon baayam. Ca loola man moom laa gis nii. Sànq damaa nuyu Modou Ma Jaara ne ko xanaa dekkal cosaan de ngeen di bëgg a def, mais loolu mooy lii. Ma defe na nag kon war na noo taxawaat nun Njaañ, xool koñ bu nekk, génération bu nekk, ñi ngi am xel pour bëgg a defar lu baax, di yëkkati lu baax ngir di ko def. Waaw, ndax mënunoo dem benn jamono ba ñii nga xam ne ba di yëkkati benn rénovation képp a fi nekkoon di social doon defar dëkk bi, suñ demee ba social yi bari, boobu judduwaat ñëw dekkali ko, ndax warul mën a fédéré di nga xam ne mooy social yi fi nekk yépp. Ama buñ munta nekk benn it, bu ne fa nga ne ak na ngay doxee, ñu fédéré ko. Bu soxla jógee ñu waxtaan, fond bu nekk, association bu ne, fond ba fa ne, buñ ko xamee xam ne kat lii jaadu woon na ci Njaañ tey ñu def ko, mu objectif boo xam ne loolu la fédération bi taxawal ñu def ko. Bu ëllëgee ñu xalaat def leneen. Mais damay yaakaar ne moo gën saa su ne bu association bee jógee ne damay def lii, kee jóg ne damay def lee, kee jóg ne damay def lee, mën na am sax ñu dajee def lenn loo xam ne benn intérêt képp la, su fekk yeneen intérêt ngi taxawoon. Loolu nag ñoo ko moom, war nañ koo mën a waxtaane. Kocc Barma dafa tëdd guddi gént, xëy na bàyyam bàyyi man de gént naa gént gu gudd a gudd. Mu ne ko boo ko fàttiwut day boo ko nettalee ñu teqi la ko. Mu ne ko damaa gént mbooloo mu dajee duy bari koy ndox ba mu fees, xabb sax la ko wax, waaye gone yi xamuñu xabb, duy xabb ba xabb ya fees, ñu wacc fa xabb ya dem. Mu ne ko mag ñiy def lu baax ci àndunoo ak ay ndaw a ngi noonu, fu mag ña jeexe rek lu baax yem fa, mag ña dem. Mu ne ko ma doxaat gis mbooloo mu tolaat noona duy ay xabbi ndox ba xabb ya fees, ñu tuur ko dem. Mu ne ko gone yi def lu baax ci àndunoo ak mag a ngoog, buñ demee ba seen yëngu jamono jàppale nag yittey jamono, lan defoon lépp dañ koy yàq. Mu ne ko mag doxaat ca kanam gisaat mbooloo mu tol noonee duyaat xàbb yu tol noonee ba mu fees, mbooloo ma dagg ca digg ba, xaaj ba dem xaaj ba des fa. Mu ne ko mag ñi def lu baax ànd ak ay ndaw a ngoog, fu mag ña jeexe ndaw ña des fa ak lu baax la. Man nag loolu laa gis tey. Kon am ko ca xamoo ko, ñàkk ko ca xam ko da koo gën. Ndax lan? Soo amee loo xamut doo ko fonk, ca nit lu mu fonk du ca jëriñ. Waaye soo xamee li nga amul da nga koy wut di ko bëgg, ca nit lu mu bëgg bu ko wutee ba jàpp ko duutu ko rëcc. Kon war na noo xam nun leen am lan la, muy Njaañ lan am. Xoola barki démb jëmmi sëñ Moor ji li mu dajale fii ci penc mi cay benn doomu Njaañ. Xoolal démb li mu dajale fee ca penku cay benn doomu Njaañ. Ca moonte day da ko woote, waaye nun waa Njaañ gépp ko ànd ak moom, ñi ci biir ak ñi ci biti. Waaw, lu tax mënunoo dajee waat doxewaat ci beneen côté bi, boole ko côté bee muy doxe lépp complété? Ndax ba Yàlla sàkkee jamono ba léegi kilifa ak àddunaa fi am ak kilifa ak diine. Kon nag bu ñu dox ci wàllu diine, àdduna war nañ cee mën a dox, ndax jógun fi nag. Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa daa wax ne ku bàyyi àdduna àllaaxira da ngay jàpp, ci àllaaxira mënee su fa am lenn loo jëfewut àdduna. Kon àdduna des ko bàyyi, des koy rafetal. Kon nanu xoolaat lii suñu dëgg dëgg intérêt.
Ñu jiima àndandoo jàpp ci doxal ko ca gëm ko nag. Ca yaakaar naa ne lii ni ma ko déggee day lu ñu door a yëkkati, ñi ko jiite waxagun ci lu tuut rek lan nu ci mosol, waaye yaakaar naa buñ ko gënee développé da ngeen xam ne dana wuute xëy na ak yeneen ndaje yi fi daan am. Yépp a baax, waaye nag dafa am boo xam ne fa muy tege boo ko fa xoolee day wuute ak beneen bu tege feneen aw toogin. Social rénovation cib dëkk su jógee warul féete ci politique, warul féete ci askan, ndax bu boobaa day doxee boycott. Waaye su jógee ngir askan wi wépp, jóg ngir famille bi bépp, jóg ngir social, du bàyyi lenn, boobaa day maase. Te social bii loolu laa gis, ndax ba mu jëkkee jóg noonu la jógee woon. Kon su demee bay renouveler war na noo seet yeneen association yi fi nekk ñu fédéré ak moom, nga xam ne Njaañ bu fekkee ne amoon nañ 100 association it benn mooy nekk ci kanam, mooy Njaañ rénovation bii ñu xamoon démb ak barki démb. Ci suñu xalaati bopp nag la ñuy waxee. Bu ko defee li nu bëgg danañ ko mën a gaaw a am, ndax léeg-léeg ma gis li ci ëpp danañ yëkkati dara, njàlbeen ga dina def acte bu baax, mais kañ lay def deuxième? Ca nag sama baay Ndiame daana wax ne deuxième a neexalu course. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne mooy dàq premier groupe bi, moom la ñu dàq. Ku teg premier paire ca tegoo beneen, waxuma la ak étage waaye doo amum terrasse. Waaw, damaa bëgg a wax ne bari na lu ñu fi def départ waaye dandul dem. Kon nag suñu defee loolu defati ko defati ko ba ñëw di ko defaat nag, war na noo jëkk a jàngat loolu lan moo nu tax di taxaw, lan la. Kuy dox ba mu yàgg nga bëgg àgg fa nga jëm ci àggagoo, boo taxawee fan nga ne? Daa am foo jóge woon, am foo jëm, fi nga jóge woon nga ko gannaaw, fa nga jëm àggagoo fa, boo taxawee yow fan nga ne? Est-ce que loolu jar te jàngat? Kon xale yi génn leen, ñii di seeni mag di seeni najaay, ca am lu nu xam, dem ba xam ne gunge baaxoowul àgg li nu xam, donte ñoom mënatuñ ko defit, ñu teg leen ci yoon, ngeen booleeg li ngeen man, ñu boole ko def ko muy njëriñu réew mi. Ablaye Wade waxoon na ne boo bëggee xam sa réewum ëllëg xoolal sa gone tey. Kon yéen xale yi bàyyi leen wala ngeen di bàyyi xel suñuy woote lu mën a doon ngeen ñëw teewe ko. Loolu mooy gën ci yéen, ndax ci yéen rek lay mujj. Bu ne laa tey kan mooy meeru Njaañ, nga ne Mansour Sour. Defe naa Sénégal dégg naa ñu koy wax ne mooy maire bi fi gën a nekk xale. Nun la ko Njaañ, ñun Njaañ la ko Yàlla cërale. Kon est-ce que su fekkoon ne bàyyiwul xel li mag ñi def bëgg ko dina ko mën a am? Daa xëy rek ñu def ko maire? Déedéet, da ko wut. Kon dañuy woo xale yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, nii ngeen toppe woon Serigne Mor démb ngir Serigne Touba, ngir bëgg lu baax, ngeen ñëw toppe ko ñii ci geneen wet gi ngir bëgg dëkk bi ak ngir ñu defar dëkk bi, muy sunu ndam ëllëg di seen njëriñ yéen gone yi. Kon xam naa ne Seex, comme affaire bi ni ñu koy waxee ci wala pelloo lay doon rek, ca mbooloo mi ñëwagut, dañ lay delloo micro bi, boo jaaraatee ca Baye Mbaye del ci fekk nit ñi gën a bari ñu gën a développé.
Jërëjëf Baye Ibra, kàddu yi amati na solo, waaye it njariñ li bari na. Kon nag ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax comme ni nga ko andee, ndax dama daan dégg Baye wàcc di wax ne wax moom ñaar yi rek la.
La gindi teg la ci yoon woo xam ne na nga ko waxoon ci Faatiha ne ko ihdina siraatal mustaqim, foofu la ko delloowaat. Daa la gindi, doo gëlëm, doo réer, doo tarxiis, doo daanu. Wa yansuraka Allaahu nasran aziizan nag fi la raay bitee na moom. Daa la dimbali ndimbal lu ne péng, lu yaatu, lu ñëpp xaj, loo bëgg a def def. Kooku ko Yàlla garantil sa bopp, kon la nga doon am nga ko. Noo ngi ñaan Yàlla tàbbal leen seen bi nii ci loola. Ñaan gi ñu koy ubbee nag kon moo di gi nga xam ne sëriñ bi wax na ne lépp loo ko tàmbalee loola dana egg, lépp loo ko tàmbalee dana mel na nga ko bëggee, lépp loo ko tàmbalee dana barkeel. Muy ne kenn ku ne jàng ñeenti faatiha, ñu teewlu ko te fas ko ci. Kenn ku ne na nga jàng ñeenti faatiha. Bismillah. Auzu billaahi sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Bismillaahi rahmaani rahiim.
Ku àggal nga def ñeenti xul huwa. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul huwallaahu ahad, allahu samad. Ku àggal nga def ñeenti naasi. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul a'uuzu bi naasi, maliki naasi, ilaahi naasi. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul a'uuzu bi naasi, maliki naasi, ilaahi naasi. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul a'uuzu bi naasi, maliki naasi, ilaahi naasi. Ku àggal nga def ñeenti ayatul kursi. Bismillaahi rahmaani rahiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa la ta'khudhuhu sinatun wa laa nawm. Ya'lamu maa bayna aydihim wa maa khalfahum. Allahu laa ilaaha illaa huwa. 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 Allahumma bi haqqi wajhi taala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa xayru sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa xayru xadimi wa sallam. Subhanaka allahumma tayyib bi salam barki borom Tuuba, barki borom Tuuba. Kon mu ngoog, bismillah, lépp loo ko tàmbalee rek sama borom booy ba nga rafet ci njort, amin. Ak nga xam ne sama borom dana la ci dana la ko àggaleel moom mi ko mën. Tàmbali nag ak nisër sañ nañ ko, waaye moo nuy matalal. Yàlla na mu matal, yàlla na musal cim ndog, yàlla na yàlla àggale seen yéene def ci barke.
Jërëjëf sëriñ bi. Amaat nañ li nga xam ne moom mooy yaakaaru jataay bi Njaañ mën koo jëriñoo. Yàlla mun na ko, yàlla na ko yàlla def. Lépp lu ñu fi yëkkati ci ay ñaanit, yàlla na ko suñu borom sotti ci li nga xam ne moom mooy li nga xam dañ koy waajal ci jataay bi ngir Njaañ mën koo jëriñoo. Yàlla mun na ko, yàlla na ko yàlla def. Kon nag dañuy amaat mbégte bu baax a baax rek, delluwaat di wowaat Njaañ ak li ko wër ngir ñu del ñu mën a ñëw tooge li nga xam ne mooy jataay bi. Wolof nag day faral di wax ne ku wal mburu tëddub dëkk, ku dugg ci dëkkit saña nuru borom dëkk ba, ku dugg ci dëkkit jël sa kàddu jaayale ko ci buntu dëkk ba, sa dugg ci dëkk ba dana mën a yell. Waaye ku jaar ci feneen fu dul bunt, sa dugg ci dëkk ba mën naa gaaw, waaye génnaat ba moo dul yomb. Comme que nun nag noo dëkk dëkk bi, dëkk ci biir dëkk bi, fas yéene dëkkoo borom dëkk bi, fas yéene dëkket ci dëkk bi, dañuy yëkkati kàddu gi jox ko ki nga xam ne moom la suñu borom teg ci loxol dëkk bi, muy monsieur le maire Mansour Sour. Ñu jox ko kàddu gi mu dalal li nga xam ne mooy ganam ñi, dalal ñi nga xam ne ñooy jotaay bi. Su ko defee ñu mën a tàmbali liggéey bi. Monsieur le maire, vous avez la parole.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokki Njaañ, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ si bu baax ji, njabootug maam Njaga Fatim Jaañ. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu suñu baay yi ak suñu yaay yi ak suñu maam yi sax leen ci jiital, ndax mam naa ne ñoom ñoo sooke mbir mi. Ñu ñuy woowee les anciens de la rénovation de Njaañ. Bu nuyoo le président d'honneur muy suñu maam Modou Diop Niang, di nuyu le président bi nga xam ne si moo taxawal kuréel gu bees gi ànd ko ak ay naataangoom yépp, suñu maam Mamadou Niang, ak le secrétaire général, di nuyu la trésorière ak membre yépp, di leen dalal fii si Njaañ seen dëkk, ndax jàpp nañ ni dëkk bi su melee nii mu mel da ngeen see def ay jéego yu mat sëkk. Ay ndaw lañu waaye dañuy gëstu te leeral nañu seen taxawaay bi ngeen xam ne si amoon ngeen ko démb ak barki démb, tey soog a ñëw. Kon suñu xol sedd na lool ñu dalal leen fii si Njaañ. Di nuyu suñu tonton bu naama Fall, di nuyu suñu tonton Bounama Fall ak ñëpp ñi nga xam ne si rek ñoom la ñu Ñoom la ñu àndal liggéey bi. Di nuyu sëñ Mor Diagne moom Xaadimul Xadim, moom mi nga xam ne si mi ngi doog a agsi si jotaay bi. Di leen xamal ni suñu mbégte yaatu na lool, ndax bu ñu demee bay taxawal kuréel gu mel nii, tudde ko Ànd Defar Njaañ, mooy Njaañ gi nga xam ne si moom la ñu bokk, Njaañ gi nga xam ne si moom la suñu maam Njaga Fatim Jaañ sanc en 1682, bàyyi fi ak njaboot. Njaboot gi nag mooy ñun ñii ñëpp di wax, ñun ñi fi teew ak ñi fi teewul, ñoo xam ne dëkk boobu yéene bi nga xam ne si suñu maam Njaga Fatim Jaañ amoon na ko, ñun ñooy ñi nga xam ne si ñooy ndaw yi méngoog jamono, fekk suñu génération war ko eggee. Kon bu ñu demee ba suñuy maam daan ko def démb ak barki démb, tey ñu dikkaat amaat yéene boobu, ab soññee la. Dama gis ni am na message boo xam ne si ñu ngi koy jàllale ne ñun ñu di ndaw gi, ndax ñoom mën na ne li leen waroon ban si tolloo seen i jamono leen waroon def nañ ko. Bi ñu demee ba nekk liggéey également, li leen war ñu ngi ko def. Bi ñu demee ba nekk ay retraité également, bàyyiwun dëkk bi, ñu ngi bàyyi xel dëkk bi, ndax lépp lu xew si dëkk bi dagg nañ seen yitte, sol nañ seenu dàll, jël nañ seenu ñax, ànd ko ak waa Njaañ. Kon loolu ab soññee la si ndaw ñi. Kon ma bëgg di jàllale message boo xam ne si dama ko jëmale si ndaw ñi ak jigéen ñi. Lii ñu taxawal, ñii ko taxawal, bu dee am na dara luñ si séentu, du seen poos bopp, pour askan wi moo tax, pour population bi moo tax, waaye pour nekkinu askan wi moo tax. Kon loolu ñëpp ñoo si war a jóg def ko seen yitte, jël seen alal, jël seen xalaat, jël seen temps def ko si. Association yi nag bëri na fi ci dëkk bi, waaye yaakaar naa ne association rénovation bi nga xam ne si lii da koy dekkilaat moom moo jiitu ñëpp. Kon association bu dëgg bu juddu, yaakaar naa ne si boobu lay soxe ko, waaye lépp rek gënul Njaañ, lépp muy liy defar Njaañ. Loolu nag li ñuy dénk muy la municipalité, nga xam ne si mooy ndeyu lépp, ndax yaakaar naa ne municipalité bi moo yilif ñëpp, moom lañ fi teg, moom la fi état bi teg pour muy dox ak di wax li nga xam ne si moo jëm si nekkinu askan wi. Kon xam leen ni municipalité bi dina leen accompagner si loolu, lépp lu mu war également pour que association yooyu gën a ànd, joxante loxo, bokk xalaat, ñuy planifier wandoo, di yëkkatindoo, di tegandoo, lépp nekk si jeexatelu askan wi. Incha Allah loolu tamit di ko def. Kon kàddu yi du nekk kàddu yu gudd, kàddu sant la, kàddu gërëm la, waaye di wax association bi ñu teg na si waa Njaañ gi yépp dugal seen loxo. Commencé ko sëriñ si, ñoom la ñuy njëkk a woo, ndax Touba gee di suñu royukaay, yéen a ngi fay dégg Touba sa kanam, te am na taxawaay bu mat sëkk boo xam ne si waa Touba ñu ngi koy def. Commencé ñun ñi di ay taalibe, jël suñu alal di ko yóbbu foofu Touba, waaye tamit suñu maam Njaga Fatim Jaañ bi ñu santal dëkk bii mérito na ñu jël suñu alal, suñu ñaq, suñu xalaat def ko si. Yaakaar naa cotisation yi ma gis 1000 francs la weer wu ne, mën na te mën na nekk. Kon jigéen ñi, sama yaay yeeg sama chéri yi, yéen Adja Ndër yi, yéen ñëpp laay wax, ak suñu yaay yi ak suñu soxna yi, dañ jël suñu alal yi def ko si association bi. Lu mën a nekk la. Dëkk bi kenn du jóge fenn di ñu ko defaral, ñun ñoo koy defaral suñu bopp. Gëm-gëm la nag, liggéey la, dox la ak jox la. Te waa Njaañ am na ay ndaw yu mat a taxaw seen dëkk, te ñu ngi si nag. Li des nag moo ñu def fédération, gën ko jëmmal, gën a bàyyi xel bu baax a baax suñu dëkk. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Monsieur le maire, kàddu yi am na solo. Dañuy wax ne rek comme que assemblée générale la ñuy def, ku ñëw ci jotaay bi, bu ñu sañoon liste bi nga xam ne moom la Baye Ndiaga yore, sa tur nekk ca, xëy na ak sa numéro téléphone ak sa sant, ndax mooy waral ñu xam ne jotaay bi li fi jot a yegsi ci ay nit, lim bi nii la toll, parce que assemblée bi di daf koy soxla. Ginnaaw bi ñu dalalee ki nga xam ne mooy monsieur le maire Mansour Sour, mu yëkkati kàddu yi am solo yooyu, dañuy jox kàddu gi rek ki nga xam ne xëy na moom bokkoon na ci ñi jiite woon association bi di Association pour la rénovation de Njaañ, nekkoon aussi trésorier bi wala bokk secrétaire bi, trésorier, muy monsieur Bounama Fall, doon it koo xamante ni ku daan wéyal liggéey bu am solo la. Nañu ko jox kàddu gi. Monsieur Fall, vous avez la parole.
Bi Auzu billahi min asheytaan rajim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, xaatimi nabiyina wa imaamul mursalin. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi njabootug Maam Fatim Diagne mi nga xam ne njaga Maam Fatim Diagne mi nga xam ne lu xew ci dëkk bi ñoo koy jiite, di sunuy sëriñ, di sunuy wëllëre. Kon nag ñoom la ñuy jëkkee ci nuyoo bi. Nuyu mbooloo mi yépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Xam naa wax ji wax ju gaaw lay doon rek ba beneen jamono. Maanaam danañ jéem a def un résumé très rapide ci lan moo doon rénovation Njaañ ak lan moo jotoon a nekk ay activités. Xam ngeen ne dans les années, maa ngi wax nag loolu la mu la waroon jëkk sax, ndax loola bett man la xaatu moo ne naa fi jël parole. Maa ngi wax ci turu Adama Ndaw mi nga xam ne moo doon président bi, ak ci turu ñi ci des ñëpp nag. Am na ñu fi teew, am na ñu fi teewul. Kon nag sama kàddu gi du kàddu bu Naama Fall, kàddu rénovation bi la. Dans les années 80, 81, fekk na booba dëkk bi xawoon na rëb lool, surtout du point de vue politique. Ñu dajaloo ñun ñu nekkoon Dakar. Sooy boo sax ma ne xale yi, ñoom Ibra Mbooñ ak ñoom Modou Ñang mi ak ñoom Tafa ñoo nekkoon à la base. Ñoom ñoo am idée initiale bi ak ñoom Samba Gueye ñëw seet si ñun, ñun ñoo doon seeni grand. Nañu grand ñu dajee école mixte africaine, école Adama Ndaw. Ñu ne noonu daal waroonoo xalaat loo xam ne danañ ko def pour suqali Njaañ. Ñu ne la première chose à faire mooy c'est de pacifier l'espace, maanaam fexe ba clivage yi fi amoon, surtout du point de vue politique, ñu fexe ba loolu deñ. Ñu def un voyage spécial fii à Njaañ. Je me rappelle, ñu ngi dajee keroog ci école ba, école bi lañ dajee. Defe naa ñun mooy su ma juumul mooy classe bi ñu defee CM2 ñun. Waaw, toutes les parties étaient présentes nag. Waaw, toutes les parties étaient présentes. Ñu waxtaan fa ba jubóo. Noonu la rénovation Njaañ départ. Ñu ne kon nu ñuy def nag pour dajale nii, ñu ne ñuy def pour dajale nit ñi daal, li ñu gën a bëgg dañ leen ci fekk si. Ay taalibe fa nekk, ay jullit fa nekk, ay jàng. Defe naa ne conférence religieuse ak i jàng moo leen gën a soxal lépp. Ñu ne kon nan ko defi jàng. Waaye nag buñ ko defee ay jàng itam, dañuy fexe tiir ci ay ressources yoo xam ne buñ fa jógee investiraat ko ci dëkk bi. Te loolu lañ fi nekkee woon. Defe naa su ma doon lim fi danay day yàgg. Def nañ fi réalisation yu bare bare bare, recevoir fay CRD, wax dëgg Yàlla lu ne def nañ ko fi. Bañ demee ba jëmmi jamono nag léegi, maanaam mag dikk. Waaye nag dafa fekk itam mbir suñu borom buy def mbir itam dafa am fu mu ko jaareel daal. Maanaam ak maral amoon fi bu metti. Nu def suñu carte ba def suñu lépp. Ay lettre jógee Njaañ, ab lettre sax mën a wax. Ñu ne ñoom kat ren wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon ñu ajandi jàng yi ba jëmmi jamono. Fekk na lu jiitu loolu Adama Ndaw naan lu mu metti metti nañ ko def, ndax buñ ko arrêté benn année rek boo moytuwul dina fa doxee. Adama Ndaw loolu ma sa wax. Effectivement loolu moo amoon. At moo mëndu ko tëboon rek moo indi problème bi. Gannaaw bi nag wax dëgg Yàlla def nañ tentative yu bare bare bare. Ñoom sëñ Njaga ñi am nañ mission boo xam ne ñëw nañ ko Dakar. Ñetti oto la ñu indi keroog. Maa ngi rappelé Jaltigéey ci la bokkoon délégation bi. Ñoom sëñ Amar, ñoom ñëpp ci lañ bokkoon. Ñu yendu kër Adama Ndiaw, ñu ne na nu ñuy def pour récupérer rénovation bi, recommencer waat ko. Waaye ba tey taxul Yàlla sotti loolu. Kon nag bu ñu demee ba jëmmi jamono, suñuy jarbaat, suñuy rakk am idée ne dañuy defar Njaañ, woonu ci loolu lu nu sawar la doon, lu nu sawar a sawar la nag. Noo ngi fi nag, incha Allahu taala. Xëy na duñ mën a jouer des rôles actifs, waaye nag mën na noo nekk conseiller encadreur. Waaw, lu ngeen bëgg ci ay conseils daal ci lu jëm fii defar, incha Allah nous sommes disposés à vous accompagner. Waaw, loolu daal laa ne woon naa ko ci dugal. Waxtu bi dafa xat. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Merci beaucoup. Am nañ mbégte bu baax a baax ci kàddu yi nga yëkkati, ndax wax naa ko sànq ci sama njëlbéenu wax. Wax luy jëriñ mbooloo moom ñaar yi rek la, dafay ñoddi rek wala muy jañ. Ca kàddu yi dox na ci diggante ñaar yooyu. Kon nag ñi ngi am mbégte bu baax a baax. Di jox kàddu gi nag ki nga xam ne l'infatigable lañ koy wax, mu nekkoon le président d'honneur, wala boog mu nekk le président d'honneur, mooy ki nga xam ne mooy Mamadou Diop Niang, ñu jox ko kàddu gi moom it mu ñëw fësal yéeneem. Monsieur Niang, vous avez la parole.
Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki Njaañ, maa ngi leen di nuyu ci kanam ci sëriñ Amar Jaañ mii ak sëñ Njaga Jaañ mii. Maa ngi siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di leen xamal ne lii ñu nu woo ci ànd defar Njaañ, man bañ ma wooyee wax ma ko ne ma ànd defar Njaañ ci lañ la wooyee, man damaa def ne bu ñuy defar Njaañ man maa ca war a jiitu, ndax sunu baay yi fi newoon, sunu maam yi fi newoon, ñëpp dañoo àndandoo woon nekk benn. Kon nag loolee bañ ma ca wooyee ba pare na ma yow sunu président d'honneur, wax dëgg Yàlla man danaa ci kontaan lool. Waaye itam damaa toog mu jàgg sax ma am lu ma ci xalaat, ndax sa Njaga mais damaa dem nuyu ko benn bis boobu dama feebar lool sax, ma ñëw nuyu ko, mu ñaanal ma ne ma yow de demagoo fenn, da ngaa bokk ci may liggéey la Njaañ. Ah, kon nag buñ ma jekki-jekkee woon na ma yow yaay président d'honneur bi ñuy ànd defar Njaañ, wax dëgg Yàlla sama xol dana ci sedd lool. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp. Jërëjëf jëf.
Mbégte bu baax a baax ci kàddu yooyu fi jóg rek. Ku ko dégg nag wax dëgg Yàlla xam ne kàddu yu kilifa la, kàddu yu yéene la aussi. Donc sans plus tarder rek dañuy jox suñu aussi geneen kilifa muy Bunaama, monsieur Bunaama Ndiaye aussi, moom it mu ñëw jël kàddoom fésal yéeneem. Ndax sànq ni ma ko waxee woon rek ci bi may doog a jël, nee naa leen fu sori la jógee doon ñëw ci dëkk bi, dëkk bi ñor ko, ñoñ dëkk bi ñor ko. Kon moom bu defee déplacement rek heure bi mu waxoon fekk ko fi, képp ku dëkk Njaañ rek heure boobu war na laa mën a fekk fii ñu yëkkati kàddu yi. Moom aussi ñu ngi koy jox mbégte bu baax a baax a baax ak contentement. Donc monsieur Bounama, vous avez la parole.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di jëkk nuyoo ci kilifa yu tedd yi fi toog ak sun mag yi ak sun mbokk yi fi teew yëpp. Man nag Bounama Ndiaye laa tudd, di doomu Galo Ngéye Ndiaye. Ci mag ñi xam nañ ma, xëy na gone yi duñ ma xam, wante ku wax Galo Ngéye dëkk Patar Naar ñu bëree bëri dara fa xam. Léegi nag sama teewaay fii dañoo dajale woon rek nun suñ biir suñu promotionnaire yoon jàngi fii ci école bi, ubbi woon benn groupe WhatsApp pour ñu mënoon di waxtaan di ci gisee. Ñu dem a dem ba ci biir groupe bi commencé di yokk di yokk di yokk ba yàgg ñu ne lekkat buñ ko yemale rek ci élèves ya, nan ko nag def ni képp koo xam ne dëkk nga Njaañ te bokk Njaañ rek, Njaañ ñor la rek, nan la boole ci groupe bi. Su ko defee ñu mën di waxtaan, ndax waa daara ji ak waa élève bi suñ masaan jàng wàcc ñoo daan daje fii di bëre ak a saamuri ak a waxtaan doon benn. Kon léegi kon nañ ci boole ñëpp. Moo tax groupe bi yaatu na, da nga ci gis kenn ku ne, da nga ci gis gone ak daara, da nga ci gis gone ak élève, da nga gis leneen ak leneen. Loolu moo tax groupe bi tey jii di màgg di màgg di màgg ba agsi fii. Léegi nag groupe bi dañ ko wutal aw tur. Tur bi nag daanaki mooy maanaam ànd defa rénovation rek, ndax dañoo waxoon association pour la rénovation de Njaañ. Rénovation de Njaañ nag ak ànd defar Njaañ daanaka bee dañ ko wax ci nasaraan rek, bii ñu tekki ko ci olof. Ni ko suñ mag bu naa ma Fall waxee, maa ngi nuyu aussi di leen jotali aussi nuyu Adama Ndaw, ndax démb rek woo naa ko tàggu ko mu ñaanal ma wax ci wax bu rafet. Wax dëgg Yàlla du ma umpaleeg dara ci lim def. Comme Adama moo jiite woon association pour la rénovation de Njaañ, tey jii Modou Niang mi jiite association pour ànd defar Njaañ, kon wax dëgg Yàlla man secrétaire général laa, ndax dañ ne nan ma jox loolu comme man a ubbi woon groupe WhatsApp bi, Moo yore mbaram mbirum secrétariat général bi. Loolu moo tax sama teewaay fii nekk ci groupe bi. Ah, ñuy ñaan Yàlla nag fa ànd defar association ba fam bayee woon ñu tàmbalee foofu, ak association pour la rénovation de Njaañ la ko taxoon a jóg aussi ñu ñëwaat ci loolu, ak fam tàmbalee woon aussi ñu tàmbalee foofu. Ndax li ko bu naama Fall mi waxee, xam nañ ni li taxoon ñoom association mu ñëw rénovation, dañoo gisoon ni am na fi ay jafe-jafe ci wàllu politique. Ñoom ñëw te fii ku ëmpale it xam ni am na fi jafe-jafe ci wàllu politique. Kon aussi war nañ aussi ànd defar Njaañ su ñëwee fexe ba boolewaat nag ñëpp ànd defar benn jëm ci nag defar Njaañ. Yëfu politique nag ñu teg ko fële. Moo tax groupe bi dañuy première charte ci groupe bi mooy ne bu fi kenn wax mbirum politique, ndax politique lu ci ëpp day yàq. Li ñuy def nag xëy na politique la, ndax politique mooy defar sab dëkk, mais su ne politique far ci parti rek, keneen far feneen rek, day indi féewaloo. Moo tax loolu moom dañ cee taxaw, ñu ne sëriñ si daal na ngeen nu ci ñaanal ba mbirum politique daal taxuñoo jóg. Li ñu tax a jóg daal mooy luy defar Njaañ ak luy jëmale Njaañ kanam. Loolu daal lañ leen ko ñaan nit ñi ñaan ci te ñu jàppale nu ci nag seen kamtalaay kattan, ndax loolu mooy tax ñu avancé ci kanam te duñu am benn gàllankoor. Ndax fi mu ne soo xosee ànd defar Njaañ, baat bu ci nekk dafa am solo, ndax il faut d'abord ñu ànd. Suñu àndul duñu mën a sotti, te suñu àndee rek mën a defar. Te kan lañuy defar? Njaañ lañuy defar. Kon wax dëgg Yàlla, defe naa tur bi am na lu bëree bëree bëri lu mu féewaloo. Am na nag ñu fi wax ay fédération, yeneen association yi fi nekkoon. Xëy na loolu ci kanam ak kanam xëy na danañ ci dox. Xëy na ñi jiite association yi suñ toogee ba wax ak ñun, gisanteeg ñoom suñu biir, xëy na mën nañoo defe ba fexe nun dajale association yooyu, ñoo xam ku koy jiite. Kenn ku ne mën nga koo jiite. Man en tout cas nan ma bàyyi ca gannaaw rek, may fu ma ci bokk rek baax na, fu ma ci bokk rek baax na. Wax dëgg Yàlla, comme Modou Niang mi mooy suñu kilifa, te wax dëgg Yàlla am na ci yéene, te gis nañ yéene jëm ci taxaw, te ku xam ne aussi bëgg na dëkk bi, moo tax ñu ne koon grand yi kon yaanu mag te yaay suñu kilifa, kon jëlal association bi ànd defar Njaañ bi nga jiite ko. Loolu moo waral tey ji association bi. Lii ñuy def nag bureau provisoire la, maanaam bureau la boo xam ne néggandiku gun la pour ñu mën a am récépissé, ndax dañoo bëgg am récépissé, ay kayit lañ bëgg. Ndax soo dee defar association, il faut nga am ay kayit, ndax tey ji su fekkoon da ngaa bëgg rechercher ay partenaires ci bitim réew, il faut nga am ay kayit, te kayit boobu aussi personne morale bi il faut turam nekk ci, muy Mamadou Niang. Loolu kon il faut kon moo tax kayit bi circulé di wér nii ci kii yi, il faut suñ paree moom la ñuy yóbbu gouvernance pour ñu mën a am récépissé, am kayit boo xam ne jëmmal association bi nga xam ne dana am récépissé, li naan valeur juridique. Ëllëg si biir lépp loo ci bëgg a dox rek ak lépp loo ci bëgg a lijjanti rek, da nga ko ci mën a lijjanti. Loolu daal wax dëgg Yàlla laa ne woon naa ko ci sànni ci kàddu. Ngeen baal ma àq nag, damaa tàmmul wax ci mbooloo, moo tax ñi leen gërëm di leen sant. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf monsieur Ndiaye, kàddu yi am na solo, macha Allah, am nañ ci mbégte bu baax a baax. Waaye nag comme ni ma ko waral di wax sànq rek, wolof day faral di wax ne ñaari loxo ñooy taxawee tubéy, waaye ñaari loxo ñooy taxawee sër. Kon ku tudd góor ñi rek di nga tudd jigéen ñi. Dañuy jox suñu yaay Aïssatou Dieng aussi, moom mi nga xam ne ci taxawaayu kuréel gi ci la bokk, moom mu ñëw jël yëg kàddu ci turu jigéen ñi. Yaa Aïssatou, kàddu gaa ngi noonu.
Waa, asalaamaaleykum yéen mbokki Njaañ, maa ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ci ne turam ak santam. Di nuyu, di jiital ci nuyoo bi waa kër Maam Ndiaga Fatim Diagne, di nuyu góor ñi, di nuyu jigéen ñi, di nuyu suñu mbokk yi nga xamante ni ñii ñoo jóg pour ànd defar Njaañ. Ñoom ñëpp ñu àndandoo takku tey jii seet suñu ci dëkk bi ñuy wax Njaañ Maam Ndiaga Fatim, dañuy ànd di defar Njaañ. Di nuyu suñu président d'honneur bii Modou Diom Niang, di nuyu suñu président Modou Niang, di nuyu Bunaama Njaay mii nag mi nga xamante ni nii nag dafa bëgg Njaañ. Fii la doon jànge, fii suñu kër gi, fii suñu kër gi, sama kër maam muy na fi la nekkoon, ba Yàlla def mu àndandoo ubbi fi léegi kuréel boo xamante ni ñun élèves yi doon jànge fii ci école bi, ñun ñii ñëpp ñoo ci bokk. Ñu àndandoo tey jii mu ubbi ko def ko WhatsApp, ñu ciy dem di dem di dem ba ñu bëri bokk ci. Ñu ni dañuy ubbi benn groupe boo xam ne dañuy àndandoo defar Njaañ. Mu ànd ci takku ci nag, sonn ci bu baax nag. Ah, ñun nag war nañoo góorgóorlu, ndax bu naa ma Njaay mi bu jógee ba Pataar jànge fi, bëgg Njaañ, sopp Njaañ, àndandoo dikk fekk suñ kilifa yii, suñ nijaay yi ak suñ bokk yëpp ànd dañuy defar Njaañ. Defe naa ñun ñii kat kenn warunoo jiitu ci defar Njaañ, kenn warunoo jiitu ci defar Njaañ. Damaa bëgg nag muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, nun ñi ñëpp nu takku nag, Te jigéen ñi yéen ñëpp ngeen takku, koñ bu ci nekk nañ fa teg ñoo xamante ni nii ñu fa àndandoo. Jigéen ñi lu mën a doon rek ñoo ca man, ñu àndandoo jiital fa ñoo xamante ni nii dañuy jël carnet jox leen. Weer wu dee wu ne dañuy natt. Ñun weer wu dee wu ne dañuy natt fii. Ñun ñi nga xamante ni bëreeguñ ci ñun jigéen ñi, dañoo fekki waa Sarbon ñi, ñoom moo taabaan ñoom ñi. Weer wu dee dañ fay natt fii ak ñetti, am na 3 weer ba 4, weer wu dee dañuy natt kenn ku ne 1000 francs. Yéen jigéen ñi ngeen xamante ni nii nag nun ko defal Njaañ, nun la ko defaral. Lu fi waay indi nun nga defaral, lu fi waay jóg ni Njaañ laa jëm, nun ñi nga fiy fekk. Kon nun ñii ñu fiy fekk nan takku, lun gën a takku rek ci defar Njaañ rek, nan gën a takku ci loolu. Association yi nga xamante ñoo nekk ci dëkk bi nañ bokk nun ñëpp nu def benn. Nun ñëpp Njaañ nu tax a jóg. Kenn ku nekk sa dëkk defaru, ku ne yaa ko defaral sa bopp. Boo génnee ak fu mu mën a doon, ñooña dañuy dajaloo, néguñu kenn, xaaruñu kenn, defar seenub dëkk ba ku fa ñëw kenn ku ne xam na ni ñii moom bëgg nañ seenub dëkk. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ah, lii moom Yàlla na ko Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa jëmale kanam, te day jëm kanam it, day jëm kanam. Maa ngi sant ñëpp. Wax ji nag mënewu ma ko, waaye kontaan naa, bég naa. Jigéen ñi daal nañ góorgóorlu, nun ñëpp nañ to ànd takku defar Njaañ. Defar Njaañ daal, képp kuñ ne dañuy defar Njaañ moom, bu nu ca kenn jiitu, nan ko xëyee, nan ko gonte. Jërëjëf.
Jërëjëf sama yaay Aysatu, ndax yaakaar naa ne wax naa ko sànq sax ci biir jataay bi doon loon ci tooñ, ndax dama daan faral di wax ne jataay yi mel nii bu masaan am ci dëkk bi, dan naan jigéen ñi dugg leen ci kër yi ngeen soññu góor ñi ñu ñëw. Waaye tey moom 50-50 rek moom daanaka booy xool ñoo tolloo. Tey moom dañoo pare, moom parité taxaw na. Waaye nag Yàlla nañu suñu borom boole dimbali rek ba li nga xam ne mooy objectif bi ñu mën ko atteindre. Ki ñuy jox kàddu gi nag mooy ki nga xam ne moom la suñu borom dogal ñu dénk ko kuréel gi nga xamante ne bi ne mooy ànd defar Njaañ. Suñu waxee ànd defar Njaañ nag, képp koo xam ne da ngaa dëkk ci dëkk bi, Njaañ yitteel la, ñor la, rawatina ndaw ñi ak jeunesse bi, nañ yokk a jege si jataay bi nii ngir mën a déglu bu baax a baax kàddu yi nga xamante ne bi ne l'infatigable président Mamadou Niang moom moo ko fas yéene yëkkati ngir gox bi nga xamante ne bi ne mooy Njaañ ak li ko wër mën a jëriñoo association bi. Kon nañu jox kàddu gi monsieur le président Mamadou Niang, mu ñëw jël kàddu gi. Monsieur Niang, vous avez la parole.
Jërëjëf. Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi nu sante Yàlla sunu boroom, ñu ngi julli ci Seydina Muhammad sangub sang yi, di wax allahumma salli ala Seydina Muhammadin nabi ummi wa ala alihi wa sahbi wa sallim. Di santit Seexul Xaddim Cheikh Bamba, di ko jaajëfal, di gërëm waajur yi te di leen jéggulu, di nuyu sunu kilifa diine yi ne sunu kanam, waa kër Maam Njaga Fatim Jaañ. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen gërëm, di leen sant ci seen teewaay. Ba loolu wee, maa ngi nuyu képp ku fi teew tey ak képp ku amoon yéene teew fi te mënoo fee teew. Niñ ko waxee, bu naam wax na ko Njaay, moom day ku jara jaajëfal la, ndaxte moom li ñuy wax mooy moo créé déclic bi. Déclic maanaam xaw ma nu ma koy mën a waxe, moo yee mbir mi, parce que lu doon nelaw la. Bi mu ubbee groupe WhatsApp ak i xaritam ñu mu doon jàngandool, ñam bokkoon classe, ba yàgg mu dugal nu ci ñu nga xam ne ñoo leen xaw a mag, bu dekk ñu dugal ci ñeneen, ñu daal di ne ah, lii day occasion la pour dekkal la fi amoon, muy rénovation Njaañ. Ba lii tey am. Am na ay jigéen ñu takku yu ci ne. Aïssatou Dieng wax na ko, mi ngi nii, Ndey Diallo xam ngeen ko, Doomu Baay Amadou Diallo ak yaay Faytal Diallo. Ku bëgg Njaañ la, ku ci sonn la de. Xaritam doomu ndeyam Bintu Wàdd, yéen ñëpp ko xam. Gis naa fi koo xam ne fi la jànge woon, dëkku fi, ñëw na. Ayda Jeey, Jeey forage mu ngeen xamoon mooy baayam. Jeey forage mi ngi nii toog, loolu yàgg la. Ñoom Koddu xàlla, xam naa ku lem jiim Fandaay Jóob, ñoo ñëpp ñu ngi ci biir. Lu ngeen xalaatul, ñu ngeen xalaatul, seeni doom yëpp ñu ci bari ñu ngi ci biir. Ku lim nag da ngay juum. Dama tànn rek lim jigéen ñi, parce que jigéen ci lislaam nee nañu sunu yaay Xadija, ki nga xam ne jàpp na lislaam ba mu taxaw, moom moo ko def. Moo tax ma lim jigéen ñi. Mais dinaa ñëw ci jeunesse bi, maanaam ndaw yi. Mais dinaa, bala may wax loolu, bu naa ma Fall mii toog moo doon trésorier association rénovation de Njaañ. Association boobu buñ fi newoon di wax ay liggéeyam duñ fi jóg tey. Lim fi réalisé, yéen ñi nga xam ne yéen sunu kilifa nekk nii, xam ngeen parce que fekk ngeen lépp. Dañ daan jóge Dakar ñëw, Baye Mbaye Jaañ moo nuy teertu. Këram lañ daan ñëw wàcc, mu teertu nu, ñaanal nu. Bu ñuy demit foofa la ñuy ñaanale nu dellu. Te ñaan googee naax saayu, xam nañ ne jig na Njaañ. Kon nag
Maanaam nit ñi xam ne li ñuy wax ni gone yee tax nu du ko wax, waaye maa ngi moom fekk nañ lépp. Ci Alaaji Mbay, xam nga daf nu daan ñaanal. Danoo ñëw 81 ba ñu jàngee ba ca fajar, ñu ne pare leen, sëñ baa ngi génn ñaanal mbooloo mi. Mu génn ñaanal mbooloo mi. Ba mu nu ñaanalee ba ñuy dellu si ca déwén ba, goudron bu tooy xepp la nu jaar.
Effectivement.
Waaw, loolu laa bëgg xale yi xam loolu. Kon nag ñii toog fii, Alaaji Mbay newu fi, waaye lim fi ba xam nañ ko. Ñii toog ñii la Alaaji Mbay doon def, ñoo ñii toog ñii yor nañ ko. Kon nag na ngeen defal nu ñaanu xaas ci lii nu bëgg, suñu Yàlla defal nu ko. Am nañ ci yaakaar te xam nañ ne mën ngeen ko. Waaw.
Waaw, mi ngi noonu. Lu am solo la fàttali bi. Te tali boobee dafa mel ne lu ñu programme wul, daa jekki-jekki rek ñu ñëw ne ay te dañ koy commencé. Omar Diallo tey nekku fi, mën na koo seede. Omar Diallo mi magi Ndey Diallo mi, yal na ko Yàlla yërëm ak ñi jiitu ñi yëpp. Kon nag tey li nu tax a jóg dëgg-dëgg mooy dekkal rénovation ba ak yeesal ko, indi ay doxalin yu bees. Xëy na lañ doon def il y a 20 ans, 30 ans ci gannaaw, mën nañ wax ne xaw naa xeewi wala mu màggat, mais jëf jaa ngi fi. Doxalin wi la ñuy soppi, te pour ñu soppi ko, dañoo bëgg a sukkandiku ndaw ñi, jeunes yi surtout. Jeunes yi ñoo war a dugg association bi, ñëw di ko doxal. Parce que nun suñu classe gi lu bari dem na ci nun, parce que ku liggéey ba retraité, toog lu ma daanaka 10 at après sa retraite, lu bari dem na. Mais nag du ñu bàyyi. Sànq damay wax ñii ma toogaloon, ñoom Bunaama ak Ndey Jàllo, ma ne leen lu nu nekk mag-mag, bu nu desee ak noyu tuuti, dañoo war a nekk jóg liggéey. Liggéey warta jeex. Dañuy liggéey fii, liggéeyal fële nu jëm. Kon nag retraité ci liggéey bureau am na, mais liggéey yeneen amu retraite. Dañ ko bëgg a àndandoo ak ndaw yi, ñuy liggéey ak ñoom. Ndaw yi nag la ñu ciblé, la ñu bëgg ñu dugg ci association bi pour defar Njaañ. Defuñu nag pour concurrencer benn association. Ñun dañoo tàllal loxo ñëpp, association yëpp Nañu ñëw dugg. Charte yi yomb naa respecté. Gannaaw cotisation 1000 francs, 200 par weer, gën ngaa néew nag lañ wax. Ku am lu ko ëpp xew bu ñu yemu cotisation 1000 francs, dañooy xaw a roy ci feenu yaakaar muy Touba ca kanam, foofu lañ xaw a royee. Bu ko defee lu nu am néew ko bari, ñu dugal ko ci liggéeyu dëkk bi, dugal ko ci liggéeyu sëñ Mor Diagne mi Xaadimul Xadim, parce que kat moom royukaay la ci wàllu liggéey. Côté boobu wàllu royukaay bu mag a mag la. Programme bi mu tracé, ñi ngi ci biir programme boobu. Defar Njaañ kese mënu tax a jóg, leneen taxunoo jóg. Kon nag yéen waa Njaañ, balaa kenn ñëw naan da leen defaral Njaañ, mbay sa wewu tànk. Nit balaa ñëw ne la kaay ma defaral la, na la fekk ca waar wa ngay bay. Bu ko defee moom dina sawar, dina xam ne yow mii ba ngaa liggéey, ba ngaa avancé, lu mu la dolli muy dolli loo xam ne da la yokk. Loolu rek nu tax a jóg, leneen taxunoo jóg. Bu dee wàllu politique, dama ci wax tuuti rek, bëgguma ci woon wax, mais politique bonul. Ñi nga xam ne ñi ngi ci côté politique nañu politique, mais bu dee comme association bi dafa nekk association boo xam ne dafa lëkkale dëkk bépp, mu ne su te politique ci biir. Politique lu baax la bu fekkee ne teg nañ ko ci, def nañ ko nañ ko war a defee, parce que politique mooy defar lu jëmale dëkk, lu jëmale réew kanam. Loolu mooy politique. Mais politique du leneen, politique du wax waxi naxaate. Kuy def loolu leneen ngay def. Ñu baax ñi fi newoon, yonent bi alayhi salaam newoon na chef d'état, yilif ay réew. Mais loolu ay réew ku ko yilif politique la nga koy doxale, mais ci kaw dëgg nag. Kon nag boo ko defee beneen camp ba di wax day indi problème, mais ñoom ñëpp membre lañ. Képp koo xam ne Njaañ nga, Njaañ mooy sa cosaan, waa Njaañ nga, bëgg nga Njaañ kese, ci bokk mën nga cee bokk. Loolu daal lañ ne woon nañu ñëw wax leen ko, wax leen li nu tax a jóg, bala ngeen di dégg ne lii moo leneen la ñuy def, fekk du loola. Te lépp lu ñuy def ci Njaañ, lépp lu ñuy def ci Njaañ muy lu baax, ñun ñu ngi ci biir mbooloo moom mi ngi ci biir. Mais man sama wàllu bopp, képp kenn ñëpp xam nañ ne man lépp lu soxal Njaañ rek man ci laa bokk, parce que aw ma feneen fu dul Njaañ. Bi ma demee ba am jot bu lu Njaañ yëkkati dama ñëw, rawatina nag ma gis lii muy occasion boo xam ne mënees na cee def lu baax, mën na cee liggéey jaamu ci Yàlla. Ma ne kon ah alhamdulilah naa ci bokk. Bi ma ñëwee ñu ne ma ah yow foog nga jiite ko, mais jiite gi àndandoo rek la, du leneen, du wut daraja, du wut dara. Kon nag yéen waa Njaañ, ñi ngi leen di ñaan ngeen ñëw adhéré. Am na ku fi yoroon liste, Biram Diouf ma nga ne ku bind sa tur, sa numéro téléphone, ñu dugal la ci groupe bi. Bu la neexee it, boo fekkee ne waxi groupe munoo ko, am na ñoo xam ne bëgguñu nekk di waxi groupe ak seeni portable, message yi di ñëw lu bu la neexee da ngay bindu rek, bu cotiser jotee nga cotiser, doo bokk ci groupe bi, mais ci membre association ci nga bokk. Loolu mooy association. Bu dee affaire récépissé bu naa ma laal na ko, récépissé bi fi newoon comité rénovation am ko, loolu récépissé boobu je crois que moom la ñu war a actualiser, yeesal ko. Waaw, laaj naa ko Adama foofu it ma wax leen ba avant may ñëw, woo naa Adama comme moo ne woon président, woo naa ko, tàgg ko, wax leeral ko, laaj ko récépissé bi. Dafa ne ma naa ko laaj maam Cheikh Diaw, moo ne woon secrétaire général, moo daan jël PV, moo yoroon papier yi. Laajaguma ko, dinaa ko laaj. Ibra Diagne nag nee na ma Ibra Mbodj yor na numéro ba. Kon nag loolu mënut a réer, comme mu yor na numéro ba, moom am na numéro ba, te comme mi ngi doon la liggéey ci administration, war na ci am lu mu ci xam. Te it moo ma jox wax dëgg Yàlla xel moomu ne ma jarul ñuy wuti beneen, nañ wut boobu actualiser ko. Bu amee ay modification statut wala bureau wala règlement intérieur, mën nañ ko def, introduire ko, amaat beneen, am même récépissé, Même récépissé, tur bi sax bu la neexee nga changé ko, mais numéro bi du changé, du soppiku. Kon nag loolu daal mooy li nu tax a jóg, ànd ndu àndandoo defar Njaañ ngir intérêt Njaañ, ngir intérêt waa Njaañ ci domaine yépp nag. Parce que xam nañ ne fii gis nañ programme mu sëñ Mor, programme bi day laal hygiène, laal santé, warul set setal. Programme bi mi ngi laal enseignement, maanaam daara yi ak école française. Programme yi dana laaj wàllum ndox. Njaañ am nañ problème boobu, soxla yooyu am na fi. Yooyu yëpp dañ ko ci dugal ak yeneen xalaat bu ñëwee, te loolu mbooloo moo koy def. Kon nag dafa jóg. Kon nun ñëpp war a julli. Naa ne comme waxtu waa ngi jege si, dañuy.
Li fii de damaa bett sax, ndax man sama wax dama ko war a préparer, parce que nun Moodu Moodu moom tees la ñuy def, Yàlla jéggal ma ko. Et fii ma taxaw nag, taxawoon naa fi na gën si daaw bi ma leen nuyoo yéen ñëpp ba pare. Keroog bi ma fi taxawee damaa waxoon ak waa Njaañ ñi, dama leen koy fàttali parce que am na gan ñu fi bokkul te bëggu moon ñu dégg ko. Fii laa taxawoon ne leen yéen waa Njaañ, nun Moodu Moodu yi danoo demoon ca Italie ak France ak Côte d'Ivoire ak Mauritanie, ne nu nekkal leen ci naaj wi, ngeen nekkal nu ci kër gi, yéen ngeen tëdd ci kër gi. Man bare nag ci ñu sonn ci nekkal leen ci naaj wi laay bëgg a doon. Cette fois-ci nag bu mu leen dal, parce que ñii ma gis ci bank bii kat sorewuñu ak man de. Ku ne la xam naa bara xoolal bopp ba daa weex. Ñii toog fii ku leen fi xam ku ne yow moom da ngaa màggat. Kon nag buñ del seetee ne leen nag ñoom ñu ne Dakar nekkal leen ca naaj wa, man ma ne ga nekk fële gën a sore aw ma sax wolof bu ma waxal, nekkal leen ca naaj wa, ngeen bëgg maa tëddal fii moom ña nga du ko nangu. Te ñii it bu yàggee ñu toog, parce que 60 Modou Niang nee na retraité ba am 10 ans, li mu wax xamu leen ko nag, da ngeen ko dégg mais xamu leen ko, man xam naa ko. Léegi nag lee fi mën a ne 200 tewunu nun waa Njaañ, xam naa leen nag. Si tey sax jigéen ñi laay waxal, góor ñi dañ maa mag ba sañu ma ci yenn yi. Keroog ne woon naa aawo yi ñëwuñu woon ba fi Pape Thiam dee woote, tey moom tane na. Waaye yéen jigéen ñi, waa ji nee na parité du parité, parce que 1343 personnes nga ña nga Italie yoo xam ne Njaañ lañ dëkk, nekk Europe. Ça veut dire que ne ñooña ñëpp seeni jabar a ngi fi, te ku ne am na ñaar, ñenn ñi sax ñett lañ yor comme. Ok, kon nii la ñuy def, coow leeg wax jeeg lijjanti beeg. Sëñ Mor mi dégg naa li mu fi def démb lépp xaalis a ko def. Ñu ne la yow moom 1000 francs rek lañ la laaj. Yaa xay kay ñii taal ot, kii taal oto 60 000 francs dawal ko ba ak si Njaañ, ni yéen waa Njaañ jox leen ma 1000, moom dee na déjà. Waaye waaye sarax leen ma ngir Yàlla, su ngeen ko mënul woon du ma ko wax nag, ci dëkk bi laa dëkk, bëgguma xuloo de. 1000 francs par weer, 60 000 par année, am nañu ko mënul, am nañu ko mënul. 12 000 por ko jaabalo, ah pardon, rëcc na ma. Comme que li ma bëgg a wax mooy man nan ko ku man 100, yéen jigéen ñi xam naa leen, booleel ak sa wujju ngeen di 1000 francs ngeen joxe ko. X la leen fay bindal rek. Am na lu ma leen bëgg a wax it nag. Omar Baye Fall lañ bëggoon a def trésorier, comme Fall la sant doyuma. Ma ne leen fàng lañ koy def ci biir WhatsApp bi, ma xool tur yi teg. Boo dee def 100 neel ñu defal la x, waaye x bi nag boo joxee 50 kenn du ko bind, parce que damaa gis ñu bëgg a defar te mënuñu. Ñu boole ñépp nu àndandoo defar. Ngeen baal ma ci waxi moodu moodu yi, nuyoo sax waruma. Yéen ñi ma nuy seegul yéen ñëpp, démb laa ñëw nuyu naa leen. Yàlla na nu Yàlla jàppale ñun ñëpp. Jërë ngeen jëf. Xam na ne 50 personnes lan def benn groupe boo xam ne am na récépissé. Pape Fall lan jiitaloon, yàlla na ko Yàlla yërëm ci jéggal ko, mu jiite nu jiitaay bu rafet. Bi mu fi jógee ñu jox ko Gora Niang. Gora nag nee na moom ak 50 personnes yooyu mu àndal, donte quelques personnes manqué na ci, duggaat nañ ci biir seen association bi. Ca du tey ñu continuer Sorbonne pour wane exemple boobu ci fédéré yi ñu wax ne war nañ koo mën a def.
Waaye Barak mi dafa am benn baat bu mu wax rek, ma bëgg nun Njaañ ñu bàyyi ci xel. Dafa wax ne mille quelques moodu moodu yu dëkk Njaañ ña nga fay ci Europe, ca ku ne am na ñaari jabar. Waaw, 1000 personnes soo ci amee ku ne 1000 francs un mois bi, lu mu lay jox? 1 million. Boo ko defee 12 mois, lu mu lay jox? 12 millions. Waaw, Njaañ barki démb rek ngeen def élection, 3000 électeurs voté na fi. Pourquoi mënunoo am 1000 personnes, weer wu dee 1 million? Nanu xoolaat li ñuy wax te bëgg ko ci jéem koo doxal, muy 1000 francs personne.
Ma foofu ma feelu la fi tuuti rek. Xëy na ñu bokkul ci groupe bi. Ñu bokkul ci groupe bi. Boo ci bokkoon sax ñu yaakaar ne da ngaa dégg la ma wax. Damaa wax ci groupe bi, sama premier objectif mooy 1000 membres. Actuellement ñi nekk membre ci groupe bi, gis naa ko léegi, 144 personnes la. Am na ñoo xam ne ñi ngi cotiser mais nekkuñu ci, wàññiwuma loolu, peut-être à peu près 150. Mais dama ne nun fekk fin d'année décembre, ñi ngi ci mois d'août, septembre, octobre, novembre, septembre, octobre, novembre, décembre, 4 mois. Dañoo bëgg am 1000 junniy membre yu takku, ay junniy góor Yàlla yoo xam ne dañuy joxe 1000 francs. Moom la Ibra Ndiaye wax, moo sàq mi sama lañ ci 1000 membres, 1000 francs par weer, c'est 1 million par mois. Année bi 12 millions. 1000 membres yi objectif la bu li ñuy wax objectif intermédiaire, maanaam boo xam ne dañ ko war a dépasser, parce que nee na léegi votant yi rek la wax. Votant yi loolu motul 50%, du mat sax 50% wu comment dirais-je, fichier bi li ci nekk. Boo xoolee l'autre jour maa ngi laaj monsieur le maire ne ko population Njaañ buñ mujjee def recensement, mu ne ma 10 500 et poussière. 10 500 nga ne 10 500 nga jël le dixième, maanaam nga xaaj ko ba muy fukk, nga xaaj ko ba muy fukk lan soxlaa gum. Loolu war naa mën a ne, parce que doo ci génn mag ñi nga xam ne dara waratu leen ak xale yi nga xam ne mënaguñ. Nga ne 1000, am na sax ñu ne ma ah loolu tuuti na, mais man objectif minimum bu ndaw laay commencé jëm ci kaw, parce que mënoo tëb rek da ngay dem ci weeru mun te nekk. Donc loolu boobu idée laa dugal, objectif 1000 membres, na ko ñëpp dégg ba lañ fay jógee, ku ne 1000 francs ñu liggéey, ñu bokk ci ñi liggéey dëkk bi. Liggéey dëkk bi moom xam naa ne dañ koy ànd ak sëñ Mor rek, parce que loolu moom xam naa ne moom loolu mooy mission, liggéey dëkk bi, jaamu ko Yàlla, jaamoo ko sëñ Touba, sante ko sëñ Touba. Man dégg naa bu baax message bi muy wax, loolu leen bëgg, ci leen bëgg a bokk, ca loolee leen bëgg a bokk, liggéey boobu leen bëgg a bokk, commencé ko fii ci Njaañ. Kon nag mi ngi noonu, message baa ngi noonu, information baa ngi noonu. Ku ñibbi na nga ko dugal seeni groupe, nañ ko dugal ci groupe yi. Léegi xam nga jamono dafa bari ay facilité yu nu Yàlla créel. Facilité yi mooy moyen de communication yi. Da ngay fab benn wax mu wëral la àdduna en une seconde. Yàlla na fekk nag muy wax bu baax, seulement nag dañuy utiliser moyen yooyu di ci waxante lu bon. Ñun day bëgguñu loolu, defuñu loolu. Kon nag mi ngi noonu. Ñu bëggoon tamit ñi ngi ñaan sëñ bi buy tëj di ñaan. Daa am ñoo xam ne ñoo àndoon liggéey bi ci rénovation Njaañ te nekkatuñ fi, te ay jàmbaari fàkk tëdd lañ ci woon, ay jàmbaar. Moom la ma sunu trésorier, ancien trésorier de l'association, moom la may bindal ay tur. Dama ne ko boo ma ko bindalul dan am ñu ma fàtte, te di lim ba pare di fàtte baaxul.
Ñooñu lañ bëgg bu sëñ bi ñaan mu fasaale leen, parce que ñu amoon solo ci Njaañ lañ, ñu contribuer woon ci personnalité Njaañ, ci lañ bokkoon ñooñu. Ñooñu danañ ci lim ñi ni fàttaliku. Ca bopp ba suñu baay Alaaji Siise Fall, ku daan wax Njaañ comité de rénovation sam xel dana dem ci moom. Ku ci sawroon la. Suñu siège ca Dakar, siège fañ daan defee réunion ak bu nu jaaxlee fu ñuy defee tour, day wax ñëw leen fii. Réunion de bureau këram lañ ko daan defee. Dañ fay nekk ba yenn heures yi mu toogoo reer, ñu taaj reer yu baax. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla jégal ko, xare ko àjjana, moom njabootam ñi nga xam ne ñi ñenn ñi jiitu ji nañu. Ku yaatu woon la, ku nu yombaloon sunu liggéey la. Mu teg ca sunu baay Alaaji Mawlud Fall, yéen ñëpp Njaañ yëpp xam nañ ko, seen kër a ngi nii fii. Moom tamit lépp luñ mës a yëkkati ci Njaañ dugal na ca loxoom. Ah, man këram laa nekkoon ba may jàng, mu xajoo ñëpp. Sa maam Baye Mbay Jaañ daana ñëw ba ca moom, fekk na ma fa tey. Kon ku baax la woon, mi ngi fii ci armée bi, ñu ñaanal ko. Issa Diop, Issa Diop, directeur général Sénélec, waa Njaañ la. Luñ daan def ci Njaañ dañuy dem mu yëkkati xaalis bari joxe ko. Kii du ndaaga mbokk ma. Alsaan Diop moom it seeni mbokk lañ, ñoo ñu bëggoon Njaañ lañ. Ak Serigne Diop, seen kër gi laan dal ba daan liggéey banque centrale. Ñooñu ñu daan safoo Njaañ lañ, ñu daan jàpp Njaañ lañ. Amadou Bator Diop këramu du Yàlla gii la dëkk, waaye dimbali na waa Njaañ ba tàyyi. Lépp luy jëmale Njaañ kanam boo demee wax ko ko da ci sawar. Man mi wax ak yow de, man moo ma recruter, defal ma contrat Sodefitex ba ma liggéey ba retraité, ak Pape Fall ma kodd magi Matar mi ak ñeneen ñu bari ci gox bi. Moom daa fonkoon ak mbokk, ku ko fonkoon la. Ñi mu jël jox leen liggéey ñuy tedd ba dee, kenn xamu nuñ toll. Ku jara ñaanal ngi noonu. Sunu baay Ahmed Fall ba moom mën nañ ne sax waa Njaañeen la, yaayam waa Njaañeen la, maam Marema Jaañ. Ah, maam Marema Jaañ mooy yaayam. Kookit moo doon sëriñu sunu bàjjan Alima Ñang, nit ku baax ku bëggoon Njaañ. Ma dem ci mais Omar Diallo, wax naa ko léegi, mooy magi Ndey Diallo, ku bëggoon Njaañ nga noonu, suñu grand bu bëggoon Njaañ, ci bureau bi la bokkoon moom. Mais ñi ma lay wax président, ay président d'honneur lañ. Bureau bi dañoo bëroon bëri ay président d'honneur. Omar Diallo fu ne ànd nañ fa dem, mook Adama Ndaw ñuy taal seen oto di nu yóbbu. Ay section loon, danaa ñëwaat ci wax ju section, parce que section foog ñu ubbi ko. Dañ daan dem Mbàkke, dem Jurbel, dem fu ne. Adama Ndaw jóge na fi ba dem Abidjan ndax association bi. Donc Omar Diallo moomu jàmbaar la woon ci liggéeyu rénovation liggéeyu Njaañ, jàmbaar la ci woon te jóge na fi, yal na ko Yàlla yërëm. Danga maa bindal Talla Ndiaye fii de.
Waaw, Talla Ndiaye, waaw.
Talla Ndiaye.
Beneen Talla Ndiaye njëkk, Talla Ndiaye enseignant, Talla Ndiaye
dafa génn àdduna.
Bëri yëguñu, yàgg na. Magi Moura Ndiaye. Magi Moura Ndiaye.
Ah, mais man pour ma yëguma ko, mu bindal ma Talla Ndiaye. Cee të. Waaw, kon day Talla Ndiaye man day yëguma ko woon, wax dëgg Yàlla.
Yàlla xam na ne maa ngi jàppoon ne mi ngi dund. Xam naa ko bu baax, magi Modou Ndiaye. Kaolack la nekkoon. Xam naa ko, suñu grand bu baax la woon, di moroomu ñoom Bunaama ak Adama Ndaw. Abdou Fall, Abdou Fall yéen xam ngeen ko, Njaañ yële mujje, moom it ci la bokkoon ca rénovation bu njëkk ba, di doom ci Baye Massamba Naar ak yaay muy na Jang. Baba Jang tamit mi ngi ci biir, moom it jàmbaar la woon ci association bi. Waa Alaaji Bàcc Caam moom lu ne def na ko ci association bi. Moom moo nu daan recevoir fii, moo daan dox suñu diggante ak autorité yi. Doléance bu nu munta wax, moom moo koy wax. Wax dëgg Yàlla, moom ak ayam def na fi lu ne, loo xam ne si lu jëmee Njaañ kanam la. Lu ne def na ko, fu ne dem na fa, fu ne taxaw na fa. Loolu mën nañ ko seede. Buñ daan ñëw fii, bokk na ci ñi nga xam ne dañuy ànd ak ñun ba tax ñu fonk ñu, ba tax ñu am fit. Mi ngi taxaw fu ne ak kóllëre wëllëreem nga Modou Kébé. Du ma fàtte it, dafa nee na ma sëñ Koso Mbàkke, sëñ Koso Astulo. Du ma fàtte it nag, waaw, sëñ Koso Astulo, Tafa Ñang wax na ko. Duñu fàtte, damay bañ a lim sama lu wax sama bopp, Alaaji Majaara. Waaw, waaye noonu rek la mën a demee. Man xam naa li ci biir. Kenn bëgg ko gën, kenn bëgg ko woon gën bëgg Njaañ, kenn bëgg ko woon bëggu mbokk. Munu maax lépp, foofu rek laa yem ci moom. Waa Njaañ xam nañ. Xëy na danaa am ñu ma fàtte, mais ku ma fàtte rek tamit yaa ngi ci biir. Bari na ñoo xam ne si Njaañ lañ dëkk ak ñu dëkku Njaañ ba pare bëgg Njaañ. Amadou Batoor Diop mi benn la ci. Buñ daan def jàng yi day ñëw ànd ak mbooloo. Waaw, Alaaji Mbay Sàmb kooku tamit ci jàmbaar yi la woon, am xel mu rafet, xelam mu rafet. Am na ku ko wax léegi, Mbay Jaañ, mu ne Alaaji Mbay Sàmb l'intellectuel. Et c'est vrai, c'est vrai, amoon na xam-xam. Waa Njaañ bëgg koo jëriñ, jox Njaañ ñu jëriñoo. Loolu amoon na fi. Kon nag ñoo ñëpp nañ leen di dëxëñ ci ñaan bi, sëñ Mor, nga yéene ñu yéene waale leen ci. Ba loolu wee, dernier point bi may aborder rek mooy dañoo am objectif, mébétu am ay section. Njaañ gi xam naa ne dafa war a nekk ay section yu bari. Yeneen dëkk yi nga xam ne dafa am ay colonie Njaañ yu fa nekk, lu mel ne Thiès, Louga, Touba, comme bu njëkk ba rek, yooyu yëpp dafa am ay section. Buñ daan ñëw di def ay jàng, dañuy ñëwee taxawaayu section. Kenn ku ne indi la, indi sa délégation. Buñ daan wàcc fii, ma xamal leen, buñ daan wàcc waa Njaañ, képp ku am mbokk wàccoo ci penc mi mu gis la, da ngay am gàcce, da ngay am kersa. Loolu amoon na fi. Képp koo xam ne sii gisoo sa mbokk rek, bu boobaa da ngay xaw a am yaraanga, maa la ko wax. Kon nag lii loola lañ bëgg a dekkal, dañ ko bëgg a dekkal, rafetal doxin wi, sellal ko. Kon nag section yi xalaata ngoog, yéen xale yi, yéen jeunes yi, bu leen ci kenn jiitu. Yéen jeunes yi, bu leen ci kenn jiitu, yéen a ko moom, seen liggéey la. Jigéen ñi yéen a ngi ci biir, lu jigéen àndul du dox.
Ma ne ñun ñooy exemple, man ak yow maa la mag tuuti. Bañ ciy dugg ay étudiants lañu woon. Ba ñuy dugg ay 80 université la ñu fekk. Ñu am woyof booba bu ñuy ñëw dañuy dugg ay saaki sobleeg ay saaki pombiteer lañuy jënd, lépp lay ravitaillement. Dañ ko daan yenu suñu bopp yi di ko yéegal ci kaar yi. Muy suñ parce ak bon lu ndaw ndaw danañ laaj, danañ joxe la ñuy laaj, waaye bu ñuy yëkkati dañ nan kon gaa yenu jox ko apprenti ba. Noonu lañ daan def boobu étudiant lañ. Léegi nag xale yi am na ci ñoo xam ne tant que nekkuñu mag du ñu bëgg a bokk, wala bu ñëwee ci ndaje dañuy ne ci gannaaw. Ñun daawuñu def loolu. Ñoo ñii ñoonu mag, mais fu ñu dem, fu ñuy dem ñoo koy ànd. Fu fépp fu ñuy dem laa la wax de, ñoo koy ànd. Loolu bu ko defee relève bi bis buñ fi nekkatul Yàlla na yeex, ñooñu dañuy ñëw jël yóbbu. Suñuy doom ñëpp yéen laay wax, samay morom, seeni doom ci ngeen dañu war a ñëw inscrire. Parce que nit bu amee 30 at, nee wax naa ko ci barki démb, nee naan 30 at, 30 at ndaam dootoo xale. Abdou Diouf 25 ans la nekk gouverneur, 35 ans premier ministre, 45 ans président. Donc yow am nga 30 ans, am nga plus de 30 ans, yaa ngi nekk tout jàpp ne yaa ngi nekk xale. Donc ah man de damay jox, man bugguma duma ci sama bopp sax, waaye man samay doom daal ñëpp ñu ngi ci biir, dugal naa ñëpp. Kon nag maa ngi ñaan ñeneen ñi nañ dugal ñëpp, bon buñ bokkul ci groupe bi nañ dugg di cotiser, nañ dugg di cotiser. Bul wax ne man bokk naa ñi ci des, non non non, man daal doom ak jabar ak baay ak ñëpp dugg nañ dugg. Baay Taala ñang sama baay la, moo fi des, sama baay dafa dugg. Kon nag buñ fi jógee, bu ñëpp duggee 1000 yi day mat. Dama toog ba yàgg ma dugal ci association bi comme dafa xew parrainage. Parrainage waaw, mais on est ci biir 144 yoo xam ne ñi ngi membre, mais nee na Ndeye Diallo la trésorière nee na 85 cotisé gu, mais dina ñëw. Man damaa dugg parrainage bi politiciens yi xewal. Xam nga ñoom dañoo muus, ils sont intelligents. Système parrainage, ku amul temps de tig xaw ma sama sët, ñoom gars yi sama sët yi dugal parrainage, mais ñun defuñu comme ñoom di parrainage pour éliminer, non. Ñun dañuy def ku mën a am parrainage. Nee naa leen chaque personne na indi 10 personnes, 100 personnes égal 1000 parrainage. Ku ko mën rek lay wax, waxu ku ko mënul it garaawut. Na kenn ku ne pare na 10 personnes. Njaañ gi xam nañ ko, famille la, ñun famille, affaire de famille la, kër goo dem am na fa 10 personnes. 10 personnes nag yooyu moom ñu mën a cotiser, ku mënul cotiser garaawul nga bokk. Bis boo mënee cotiser da nga cotiser. Bàyyiwuñ kenn, na ñëpp ñëw. Kon nag mi ngi noonu, section yi la ñu bëgg ubbi. Njaañ ay section yu bari danañ ci gën a réfléchir, mënuñu tout de suite fii rek wax ni nii la ñuy def. Dëkk yi am ay njaañwaa ñu ubbi ko fa. Extérieur xam nañ dëkk yi, Italie, Espagne, États-Unis, Afrique du Sud, Brésil, yooyu yëpp am nay njaañwaa ñu ubbi ko fa. Ibrahima Thioune waxoon nañ ci bam ne dana ci am ay idée, dana ñëw feeg gàmm incha allah. Kon nag mi ngi noonu, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñu yemale ko foofu, ngeen jégal ma tey wax ji xaw naa bari, nit ñi xamewuñ mu wax ju bari. Waaye njaaña ma ko jaral, ko njaaña ma ko jaral, njaañ moo ma ko jaral.
Merci beaucoup président.
Jërë ngeen jëf.
Merci.
Te sëñ Mbaye Njaañ day moo taxaw fii ne Njaañ day ku ko defar maa ngi sa kanam, maa ngi sa gannaaw. Keroog bi mu ne ñaanalee, yaakaar naa bi ni ñëw kenn ku ne sa mbubb sa fandul bi muy ñëw, kooku wàllu yu kamal la. Moo tax man ba mu ko waxee rek nekkatuma fi, parce que xam naa li ma def. Association bi nag ñii moom mënuñoo wax seen bopp, man maa leen di wax, muy Bouna Mami ak Moustapha Niang ak ñu mel ne ñoom ak Mamadou Niang. Association bi demoon nañ ba man bureau bi dugal nañ ma ci biir, Maa ci gënoon nekk xale ci jamono boobu. Waaw, ak Ibrahima Thiam sama rakk. Bi may aaye tuur, dañ ne ma comme dëkkoo Dakar doo am fay tuur. Man leen su ma ko defee ci mbedd mi danaa aaye tuur, parce que Njaañ laa am. Ma aaye tuur mu neex trop. Waa koñ ma ne waaye ñii fuñ dëkk, man li ñoom ñii waa Njaañ. Jàngay jot ma indi leen fii ci Njaañ. Kon Njaañ ku ko xeeb da nga ko xamut. Fii mooy Njaañ. Lu fa waay jëm, barke Serigne Touba, boo ko jéemee di nga ko mën. Man maa leen asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sama xalifa, macha Allah, kaddu yi am na solo.
Bi kaddu chaise yi fi nekk nag, dañoo waroon luy ay chaise, mais Pape Thiam moo ñu jox chaise yi gratuitement, te lañ ko doon luye ci xaalisu association bi la naroon a génn. Kon wax dëgg Yàlla yokkoon association bi. Mais bala ñu jox sëriñ bi kàddu rek, dem bala ngay ñaan sëñ bi, dañ lay ñaanal ba pare. Xam nga tax ñu lay ñaanal? Benn jour dama dugg YouTube, gis benn vidéo boo ci def boobu ñuy def fii set setal Njaañ, nga ne da nga lancé appel ci diaspora bi, te diaspora maanaam dafay baat bu tuuti te di tekki lu bëri, ndax soo ko dee tekki ci tubaab mooy communauté organisée qui vit à l'étranger et fidèle à ses traditions. Maanaam ku nekk bitim réew ni wala nekkoo ci kër di ci dëkk bi te nga gëm sa cosaan, bëgg sa cosaan, nga ne da nga leen di woo pour ñu jàpp ci bis bi. Ba ñu waxee loolu nag, ñu ne ci groupe bi, ah, nun kër nag kon war nañu xool suñu taxawaay, ndax diaspora du rek nekk ñoom barak ñoom ñi ak déedéet. Diaspora mooy ko xam ne ku bokk cosaanu Njaañ te nekkoo biir Njaañ wala nga dëkk biir Njaañ. Loolu moo waral tey ji cotisation 1000 francs 1000 francs yi tey foofu la soqe ko nag. Kon sëriñ bi dañ lay ñaanal bu baax a baax. Kon tey ji sotte ndax sa baat bu sa kàddu googu dafa barkeel, ndax kilifa nga te xam nañ la bu baax a baax a baax, te gis nañ aussi ni nga ci jàppee, ndax Modou Niang mi du ma dañ ci waxtaan ma ak moom, te mi ngi may wax ni nga koy xalaatale ak ni nga koy xelale ak ni nga ci jàppee ak ñaan ci ñaan ak taxawaay bi nga ci taxawaay. Lii nag lépp ñuy def nag, ganaar ak boroomi ganaar yëpp yow yaa ko moom. Lépp lu ñuy def jébbal nañ la ko, nga ñaanal nag baax a baax yëf yi jëm kanam. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf. Kon nag dañuy jox kàddu gi sëriñ bi rek, su ko defee mu ñëw fi seen yéeneem nañu.
Non, caméra bee tax, caméra bee tax.
Bismillahi barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi gurril mayamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi siyaare bokki teew yépp, di bokki Njaañ Njaga Fatim, waaye di soppey Njaañ Njaga Fatim, waaye di kóllëre Njaañ Njaga Fatim, di feeñal sama mbégte ak sama xol bu sedd ak sama cant ci yéen ci jataay bu rëy bi nga xam ne Yàlla defal na ma tawfiix ba ma bokk ci ñi ko teewe. Bala ma ciy dugg nag, dama amel waa Njaañ bor boo xam ne dangeen maa may occasion mu mën leen koo jottali, muy cant gu rëy goo xam ne amel naa ko doomu Njaañ, waaye amal naa ko soppee Njaañ ci li nga xam ne am naa ci yéen, am ci bëgg-bëgg te mu wér ma ne ëpp ma ci kenn yéen ci doomu Njaañ, muy lu ma xam, waaye ñu ànd ceeg man ba àdduna bépp gis ko, te dem moo ci mujj. Ma waroon jottali ak cant, ma am occasion bi ma xam ne wóor na ma tey ji taxaw naa ci kanamu Njaañ gépp. Kon maa ngi leen di seedeel ne sant naa leen, gërëm naa leen, sama xol sedd na, ndax nee na peccum liir bu neexee ndey ja moo jàpp ca wagg ya. Kenn ku ne xam ne sëñ Mor Jaañ kott bu doon mooma lii fi am démb bu tàmbalee dàgg. Kon lépp lu ci waaye def te Yàlla ak Sëriñ Tuubaa tax ak Njaañ fay googee, Yàlla na ko Yàlla tàmbale fay fii ci àdduna ba sa ba tege ci te tamit asakay la nga xam ne moom ngay fekk fële. Jataay bii nag sama xol da cee sedd, bu jëmoon fajar wallahi dinaa ko xaar. Te Modou Niang mii bu ma woon Tamba tey ak li may sonn sonn du ma tëdd te àgguma Tamba, moom xam na man xam naa. Waaye rénovation man dafa bokk ci sama destin. Ñoom ñi ko séq xam nañ, ndax damay ndaw di judd di june june rek di jàng, di ànd ak sama maam di ci ñëw, mu marqué ma benn activité boo xam ne ci Njaañ annuel moom képp moo fi am. Sa bu nekkee tubaab at at ba at jàngi Njaañ la ñuy waxtaane, nga xam ne sama maam bu ci ñëw man lay àndal.
Bés boobu bu dikkee Njaañ di dund, yéen ñu ko jiite yéen xamu leen ko. Noonu ndaw ñi ci tool nga xam ne booba foo képp la doon def. Ambiance bi donc moo ñu ci yóbbaal, ñun ñoo xamoon booba ak bi ñu doon apporté. Njaañ nag man dafa yàgg seet, dafa yàgg nekk sama xol. Loolu nag neexoon ma lool. Ba ci laa identifié sax mag ñoo ñëpp. Yàlla def loolu bi ma demaatee Njaañ àggal sama njàng, diggante may dikk fekk naa loolu taxaw. Mu des ci man nag. Maa su ma xamoon lu ko mën a delloosi, wallahi naa ko delloosi. Wax naa ci ñoom ba tàyyi. Man leen lu waaye di def ci Njaañ rek ngir lu koy jëmee kanam, xam leen ne yéen lay mottali seen yéene, yéen idolam. Ndax association pour la rénovation de Njaañ ngeen wax. Ba Njaañ soxla ba nëga ne tur woowu yéen ko fa njëkk a tudd. Kon lu fa waaye defati ngir ne day defar Njaañ mbaa mu koy renouveler, kon xam leen seen mission lay dox. Moo tax nag suñu demee te def naa pexe yooyu def nañ ko nekk pour mu dellusiwaat, waaye lu jot rek day yomb. Kon su ngeen dikkaatee ci pencum Njaañ bi fekk ñun ñu doon ay ndaw tey ñu taxaw, ma xëy na duñ ay mag waaye dëgër nañu, ngeen di ci wax ak ñun, ñaari nopp la leen di dégloo. Ndax kuy jéem moom, kuy man bu ñëwee ci moom defe naa ne dana ko yàkkamti. Kon xam leen ne ndawi Njaañ yàkkamti woon nañ leen. Man sama xol sedd na ci lool. May seede it ne fas naa yéene ànd ci ak yéen 100%, te man du ma wax lu mu gëmul. Dinaa ci ànd ak yéen 100%, ndax day mel ne loxoom ndeyjoor lay doon ak loxoom càmmooñ rek. Man la ma man maa ngi cay góorgóorlu ànd ko ak mbooloo mi, waaye lii ngeen jëm man mënuma ci dara, te dafa Njaañ da ko soxla moom itam nag. Kon su ngeen ñëwee taxaw fa, mbooloo mi àndaat ci ak yéen, Njaañ mooy daal di rafet. Kon Yàlla bu ci cat jiitu. Ma gis na itam nag daanaa ko waxtaan ak ñi jëloon association, man leen association boobu man booba la ma jàngat bu ma ci amoon, gis naa ne li ko handicapé du dara lu may tabax boo ko bëggee kuule te fondement bu doon fondement faux terrasse, defe naa du sotti. Booba kaw ga moo taxawoon, mais base bi doxut, feeñ na ci waxe barak jooju. Te ña ca kaw ga mënuñoo liggéey kaw ga liggéey suuf si, ndax booba mooy ni déplacement yi yombut. Bu doon tey la ñooy wàcc ci suuf defar ko, man xamoon naa loolu, mais amoon woon temps boobu. Te ñi ci suuf itam comprendre leen ba mën leen a soutenir. Erreur boobu képp la. Moo tax ba amee benn empêchement rek pour nga retard ko day jafe, ndax conséquence lay dugg. Man lii moo doon faayu. Kon su dikkee nag damay profité wax loolu ne leen lii ngeen tàmbali insha allahu taala dana àgg, dana dem, waaye bu leen ko yàkkamte, def leen ko ndànk. Mun ña mi nga wax ay sous section nangam nangam, yooyu teel na. Dama bëgg nañ liggéey base bi ba noppi. Bara wax na ko léegi, yéen kat yéen nga wax, waaye yéen nga Dakar sori ngeen ba noppi, ay mag ngeen. Kon su boobaa xalaat bi nag gannaaw am na, Yàlla womataat na leen ba ngeen dellu si, alhamdulilahi rabbil alamin, ñun dañ leen di téye ndax dañ leen a soxla nag. Waaye nag gannaaw loolu am na, doxal leen seen groupe ndànk-ndànk, ñu liggéey sunu base ba mu taxaw. Xale moom bu jógee dara, waaye bu tànkee dëgëree waaxul moom dutu ko wax. Xam nga dégg ngeen ngam déet. Base bi nag defal ko jafewut, ndax fii ne 1000 membres yi ñu wax nii c'est simple. Bu leen ko wut ci groupe, bu leen ko wut feneen. 1000 membres yi na génn ci Njaañ ba noppi. Ni ñu def mooy ñun ñi ñëpp xamante nañ, te koo ci gis boo defee ne yaa ko ëpp yéene ci Njaañ, billaahi da ngaa dof. Mën nga ko ëpp am nag, maa nga ëpp ko xam-xam, maa nga ëpp ko man-man, waaye yéene mu ëpp ko. Damay wax ne bëri na ñoo xam ne bu ñu amoon li ñeneen ñi am, mbaa ñu xam li ñeneen ñi xam, billaahi kon boo yeexee ñooñu danañ xeeb seen bopp. Kon nañ xam ne ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk yéene. Ni ma ko gisee mooy dama ne Njaañ xëy na bu njëkk ba ñuy wax quartier yi ay koñ la naan tudd ci neen nangam ña ngeen nangam na, mais léegi rëdd nañ ko Daaru Xuddoos, Daaru Salaam, ba mu nekk huit quartiers. Huit quartiers bu ne dañuy fexe ba tànn koo xam ne Njaañ gi moom moo fi nekk représentant rénovation bi. Kookee nag jiitu, ñun ñëpp ñu àndandoo ak moom nag wut benn équipe boo xam ne ñoo koy liggéey. Quartier bu ne ñu jël fa kenn ne ko nag liggéey leen, fexe leen ba balaa tel date yi ngeen bëgg nan am 125 personnes yoo xam ne kenn ku ne 1000 francs dana garanti. Loolu du dara. Wax nga ko léegi ne kër gu ne 10 personnes am na fa, boo amee 10 kër donc am 100 personnes. Kon loolu bu nga ko defee ndànk-ndànk bala nga àgg date ba nga wax ko ca kojam te koñ yëpp déggoon nañu.
Mu nekk 125 000 par mois. Koñ bu ci bëggoon joxe weer bu ne 500 000 sax mën nañ ko. Mais loolu doon dara, maanaam ko bu ñu doon waa marché tey jii Darou Khoudoss, nañ fexe ba balaa décembre nañ fa xool 125 personnes yoo xam ne kenn ku ne nangu na weer wu ne ma joxe Njaañ 1000 francs, wallahi kenn bañu ko. Suñ ko amee ci huit koñ yi, 1000 membres yi day daal di génn. Te ñi ko man lay doon nga doog xaar nag ña nga xam ne ñoom dañuy barkeeloog dañuy def nangam ak nangam. Su loolu taxawee yow su objectif léegi réussir nga ko, nga doog a tabax foofa nag boole ak yéen la ngeen nekkoon. At mu ne ñu am 12 millions, ñu xool lan lañ ci war a def. Classe barak gi moom lu wax ji bari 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 te jëfoo ñu gis luñ la wax dañ lay nax. Mi ngi nii loo mën di wax ak moom te néewagul mbooloo mu ñoo def lii mu gis muy njariñu Njaañ, wallaahi la xasim bu ñu laa waar bu jógee fi gën na. Te maa ngi xool fu ngeen essayé ban publier ko ni fii laa leen doon xaar. Su boobaa nag boo defee ndànk nag jël ko mbir da nga koy tabax. Loolu su nga ko defee ba waa Njaañ seen biir takkoo xamante, du nekk daayira bu ñuy woote, du nekk ndaje muy def, parce que jot googu amatuñ ko. Mais ñoom weer ak moom dafa sore te kon bu ne mën nañoo laajante seen biir. Xam nga dégg na maam déet lo ku ko mën joxe loolu moom sa affaire la. Ku man teg at Yàlla mu wàcc. Bu ko defee loolu da nga ko dox at mat sëkk, dox ko ñaar at yu mat sëkk, am résultat, doo ko xool nag léegi nag jël enaf nan naka laa war a doxe. Xaw ma fa suñu ko defee léegi Njaañ gii moom léegi ñu am ci liñ bëgg, ndax man damaa jàpp ne Njaañ dafa am beneen xar kanam bu mu war a war ne fi mu toll nii, man loolu laa gëm. Te nee naa nag ña ko Yàlla jaarale ci ñoom, man am naa yéene bokk ca xas mi boobu la am, du sama njàmbaar du leneen, yéene ju ma am la ak pas-pas. Nit ñi itam nag ñàkk lañ ci ëpp yéene yi moo tax bu ñu ko gisee lu ma nekk ñu fekk ma ca. Kon loolu mooy kàddu goo xam ne naan su ñëwee dinaa ci teew soññee ko ci pour ñu xam ne man joxe naa sama bopp. Ndax nit boo ko xamee biiram bitteem te xamu ko ci ay caaxaan, lu mu la woo da nga ko ci wuy. Rawatina mu woo la ci loo xam nag soo ko mënoon a woote yow yaa koy woote. Defe naa ne ñoom ñii li ma ci wax ak ñoom ëpp na 10 yoon pour nun mën a def ba rénovation dellu si. Moo tax keroog bi ma ko waxee laa ne ko wax leen ñooñu day defal nañ ma man lu ma bëgg, kon Yàlla na ko Yàlla àggale. Waaye xalaat bii ma am daal defe naa ne su ko defee mu nekk tàmbali, bu ko defee ñëpp nañu bokk nag tàmbali ci nag di xalaat, waaye nan tabax baas bi daal ba noppi. Su baas bi taxawee li ci des lépp dana yomb. Waaw, te loo tabax gi ñuy tabax baas bi jot wut ak yéen seen tabax bi ngeen doon tabax dara fi mu toll, ndax kat da ngeen a tàmbali ñoo wax ñu kon ñu dañoo war a tàmbali nag. Léegi nag buñ tàmbalee fii ngeen dégloo nu noonu, defe naa ne lu te damay wax ne lu wax ji bari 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 propagande bi ci xaalis bi génnut dara du sotti. 1000 francs wallahi alazim gone yu ndaw yi sax mën nañ ko, gone yu ndaw yi sax mën nañ ko. Te su nii ma su ngeen ko defee kalaasu soxna yi ak gone yi ci koñ man xam naa leen, Njaañ moom xamul lu ma xamul Njaañ bokk. Kon ba ni ngeen bàyyi leen ak boppam tànn fa ñu ñoom ñu xool seen bopp ka leen neex ñu tànnal, bu leen tànnal kenn nag marché nee leen bàyyi ñu xool kon tànn, ndax ñoo xamante nañ seen biir. Feneen xam nga quartier yi mu tudd nañ leen bàyyi ñu xool, mais suñ ko defee ba àggal nag njiit loolu ñu tànnoon dajalewaat nag ñoo ñu tànn ñëpp ñu waxtaan ak ñoom, ñu rëdd nag benn stratégie bu ñuy jaar. Chaque weer nag njiit yi moom mën nañoo daje, kenn ku ne man sama koñ am naa nangami personne, nangam teg na nangam nangam, loolu moom ñoo amul problème, ndax nit ñi amuñ jot, bëgg mu ñu leen dajale, bëgg mu ñu leen laaj. Yéen am solo moom nañ collecté xaalis bi rek, ndax ñu xaalis lañ soxla, ndax jamono ji moom loo fi def xaalis su koy def. Bu ko defee nag léegi kon su boobaa boo xoolee huit personnes moo fi nekk, ñooñu mën nañ daje chaque mois, kenn ku ne am résultat ba mu liggéey. Gis nga bolo boobu saa soo ko defalee un an ba mu takk, nga def 2 ans ba mu takk, tabax boobu loo ci tege da ci tege. Boole koog nag yéen ñi itam yéen a ngay xalaat di doxal di doxal di doxal, ay réunion dana fi amaat, yéen initiative du ci juddoo. Loolu moo taxoon ma sawar bu fi toogee ma wax ko. Bu dee jubu nañ ko, bu fekkente am na yeneen xalaat yu ko gën a jub itam nañ ko topp, ndax li am solo mooy liñ bëgg xam mooy yoon wu gën a gaaw te gën a jege te may liñ bëgg rek. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Maa ngi jégalu ci kàddu gi, xëy na mbégte tamit maa jàpp te su ma ko toppee di wax itam dañ fiy guddee, waaye daal def ngeen tàmbali ngeen lu du wax sax tàmbali ngeen lu baax, tàmbalee te ngeen lu baax. Yàlla na leen ci Yàlla defal ndam, defal nu ko ci nun ñëpp. Sama xol sedd na guy, maa ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp. Lépp loo xam ne des na ci wax ji nañ ma ko jéggal, xam ne yéen ji rek moo toll noonu, waaye liñ ci jublu mooy luy defar ak luy mottali. Kon nag kenn ku ci nekk jàpp ne sas wi yaa ko moom. Defe naa ne ca sama taalif ma defoon waxoon naa ko ca ne ku nekk jàppal ne yaay soldaaru Maam Njaga yow.
Bi koy liggéeyal ci njabootam gii di waa Njaaña. Nun bu ñu taxawee foofu rek lépp mën naa baax. Kon nodd gi seede na ko. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. May wax ne ñaan gi ñuy wax nag nañ ko ñaanal waaye dawlu yi. Xëy na lim nañ ba àggal du asakee sax lañ bàyyi, waaye loolu junj rek la. Waaye nañ xam ne ñaanal ñi faatu moom Sëriñ Tuuba jàngale nañu ko noo xam ne mën ngaa boole ñiy dund ak ba àdduna sos ba léegi ak ña faatu woon ak ñi dikk gut ak ba àdduna tukki ci genn ñaan goo xam ne su ma ko defee Yàlla da koy nangu. Kon Yàlla mbiram code secret lay am, waaye nekkul ne loo xam da nga koy détaillé. Waaye moo tax man ba nee bàyyi si safar rek laa noppoon ci wax ja, ndax daa wax ne soo bëggee ñaanal ko faatu, ndax dafa woo mag ñi ban ñëw, mu daal leen nan ngeen di ñaanale ko nekk barsàq. Ñu ne ko ah Mbàkke ji xanaa ñun dañuy xool ñaanal ko wax gu ñu xam rek 40 xul wala nangam nangam nga jàng ko yéene ko ko. Ne ko yéen da ngeen a ngott lool, da ngeen a ngott lool di daa ne ku faatu boo koy ñaanal da ngay xool ka nga xam ne moom ngi initié. Tey bu dee ñaan gi ñu bëgg a def nii da ngay wax ne kon da ngay tàmbali fas ne yow sunu borom maa ngi fas yéene ñaanal sunu baay Cissé Fall ak mbooleem membre yi nga xam ne ànd na ak ñoom ci association rénovation bu Njaañ bi, ak mbooleem jullit yi nekkal foofee ca barsàq, ak mbooleem jullit yi nekk fii ci àdduna te fas yéene leen fekk foofee, ak mbooleem jullit yi juddoogut te nar a jaar si fii ci àdduna te nar leen a fekk foofee. Yàlla na nga leen defal xéewal goo xam ne nga xéewloo foofee fa barsàq, di ci xéewlu ba bis penc, di ci xéewlu ba tàbbi àjjana, muy xéewal gu dootul dog mukk. Daal di jàng la ngay jàng bu doon fukki Lixlaas ak benn baax na, bu dee bi yees baax na, ne socc neen socc nappee suñu borom nangu ko ñaan googee ba bañ ba ne ba tàbbi àjjana sax yiw day wéy. Kooku moo dégg suñu borom. Waaye fàtt nañ di moom nuñ def dañuy fàtt ndax Yàlla ñu ko bind. Kon pas-pas boobu xam naa comme ñëpp jékkuwuñ ko, man danaa ko def, waaye bu noo dëgg daanoo ñu tàmbali ko, ñu jàng fukki Lixlaas ak benn, tëju ko salaatun ala nabi gu waay man yéene leen ko ñoom ñëpp, bàyyi ma def fas-fas bi. Ndax dañuy wax nit de bu faatoo ba muy am ñetti fan 40 Lixlaas mën nañ ko ko defal, waaye su xasee romb loo ko mën a defal ci àdduna fukki Lixlaas ak benn moo ko gën. Xëy nag daa gàtt moo tax waaye gars yi ñu ngi dañ koy xeeb, waaye doy na sëkk. Loolu laa ci bëggoon jël, ñu ngi jégalu bu baax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillah.
المصطفى الأمتي يا مخرج العبد كذا من أمتي، خلد بجاه المصطفى الأمتي يا مخرج العبد كذا من أمتي، اكتب صلاة وسلاما للنبي بلال ويسب زوي تجنبي، سلم بجاهي وجاهي ما أمته يا واحدا لحما، تفضلا على سبيل الإيمان، بفرج يا واهب الأماني، جميل أوصل لجميع المسلمين والمسلمات أمن رب العالمين. اكتب